ليلة مع التعب وتورش التعظم بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen ndokkeelaat ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn te mooy weeru safar. Ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci def rek ci jaamu Yàlla, ci cant googu nga xam ne sëriñ bi digale woon na ko ci, suñu borom nangu ñu lépp te jël lépp dugal ko ci biir cantuk sëriñ bi. Di leen ndokkeelewaat, di leen ndokkeele it ci bis, ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy weeru gàmm, te mooy weer wi nga xam ne mooy weeru yi rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama gane woon jamono, moom mi nga xam ne mooy xéewal ci mbindeef yépp. Ñu ngi leen ci ndokkeele, ñaan Yàlla ci gàmm gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu fekkee ko ak jàmm te lépp lu ñu ci def rek suñu borom nangul ñu lépp. Tey jii nag ñu bëggoon a dikk ak yéen ci waxtaan wu am solo, di ko ànd ak boroom xam-xam bu am solo te mooy Sëriñ Ahmadou Mbacké, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit, xam ko ci réew mi, waaye xam ko it fu bari ci àdduna ci tisaare diina ji, ci jaare ko ci njàngaleem sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu dikk rek fas yéene waxtaan ak moom ci lu aju ci gàmmu, at ci aju ak yu ni mel. Waxtaan wi nag xam naa ni danañ ko tërale ci noo xam ni ci njëlbeen gi danañ ñu xamal lan mooy biddaa, ndax biddaa bu rafet am na ak li ñuy tuddee biddaa bu ñaaw. Ginnaaw bi mu indil ñu gàmmu ak àtte yi nga xam ne moom moo ci aju, lan mooy àtteb gàmmu, yooyu yëpp danañ ci dikk ak ñu mujje ko it ak ñi nga xam ne ñooy faral di wax ci màggalee ak xeet yu mel noonu bu soobee Yàlla. Kon xam naa ni dama koy jox rek sëñ bi mu nuyoo, ma dikk nag ci laaj bu njëkk bi bu soobee Yàlla.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Cheikh Mouhamadul Fadil, maa ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar itam gaañ yi nga àndal ak njabootuk sëñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi, waaye di siyaar mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñ borom weer wi nuy tabbi, suñ borom defal nu ci lu kawe njort, boole nu ci ñi nga xam ne ñoo koy gën a fonk, gën koo màggal, gën cee bég ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi gën a bég ci ñoom. Daraja sëriñ bi.
Jërëjëf Mbàkke. Kon xam naa dañuy dikk rek ci biir waxtaan wi, mooy lu jëm ci gàmm ak ay atteem. Xam naa ne day mel ni buñ nee gàmm rek ci jamono ji, day mel ni day am lu xel yu bëree bëri lu ñuy dem, mooy yenn mbokk yoo xam ni dañuy jàpp ni gàmm biddaa la ak yu ni mel. Léegi nag xam naa ni ñu bëggoon a njëkkee ci laaj bu njëkk bi rek, mooy li ñuy tuddee biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom biddaa moom biddaa la rek, biddaa bu rafet ak bu ñaaw amut. Léegi nag ñu bëggoon laaj sëñ bi ndax biddaa bu rafet am na ak wala ak biddaa bu ñaaw wala biddaa biddaa la.
Jërëjëf Baye Galas, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a Mbàkke, di santaat Yàlla bu baax a baax. Xam nga gàmmu day lu am solo.
Di lu rëy rëy, ndax ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñ, ci la mboolem xéewal gi nu am, njub gi nga xam ne mooy njubug suñu borom ci kaw suuf te Rasulullah doon ko jëmmal, xéewal yooyu yëpp ci bis bi la tàmbali. Di bis bu rëy bu am solo boo xam ni mboolem ñi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee dañ ciy bëgg. Xam nga gàmmu du dara lu may jëmm joo xam ne daa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, saa yu bisam bi ñëwee nag mu koy fàttali loolee. Xam nga loolu la, koo xam ne bëggul yonente bi nag sëñ bi du mën a mos loolu. Xam nga bala nu dugg ci mbirum biddaa yooyu sax, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga moom mooy jaam bi suñu borom tànn, teral ko itam, jox ko itam wàccuwaay wu rëy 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 rëy, jiital ko itam ci jaam ñi, def ko itam muy buntum njub sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defoon ko itam mu am melo yi gën a rafet, melo yi gën a rafet mu takkaayal ko ko. Moo tax mboolem ñi ko donn fi ne ci loolu yi lañ ko donn, mooy jikko ju rafet ak melo yu rafet yooyu. Moom la sëriñ bi xaw a lim ca bërëb yu bare bare bare, rawatina ci muqaddamaat, tàmbalee ci dama wax ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun mithluhu laysa yuclanu najiyun qaribun daakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalixun wa huwa muslixun bashirun liman lillahi bilxaqi yudcinu nabihun adibun du xayaain muhadabun nadirun liman bil kufri wa shirki yuclinu nasixun bila gishin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yulayinu. Maanaam loolu boo ko toppee mooy melo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci la ko sëriñ bi donn radiyallahu anhu wa ardaahu. Melo yooyu nag ak siiraam boobu ak jëf yu am solo yooyu moom la ñuy fàttaliku ci gàmmu, moom lay dellusiwaat, moom lay dellusiwaat. Nga xam ne gàmmu moom du dara lu may daje jàngaat dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daje itam bég ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñal sunu mbégte itam ci anami cant yi nga xam ne moom la ñuy sant Yàlla yépp, ci tudd ko ak ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci berndeel jaami Yàlla yi ak ñi aajowoo ñu leen di jox ay xéwal ak yéen demee. Ndax nit ñi fu ñu daje faaw ñu am ay xéwal. Yonente bi ci moom rek bokk na ci sunnaam, buñ masaa daje bokk na ci ñuy nettali siir yonente bi dafa wax ne laa yatafarraquuna illa an dawaaq, maanaam faaw mu am luñ fa séddale, luñ mos. Xam nga loolu ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. Kon loolu mooy jëmmi gàmmu. Dafa am xadis boo xam ne dinaa koy teewlu lu bari bari, ki ñuy wax Muawiya ibnul Hakam as-Sulami daa wax wax ju am solo yoo xam da nga ci xamee kan moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi yërmande Yàlla la. Suñu borom bi mu ko yebal da wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Xam nga waxul niqmatan lil aalamina, illa rahmatan lil aalamina. Maanaam Yàlla da ko yónni ngir mu nekk yërmande ci biir jaam yi. Yërmande jooju nag moo nekk moom la doon dund, moom moo feeñ ci lépp mi tam. Muawiya ibnul Hakam as-Sulami dafa wax ne bi muy door dugg ci lislaam, nee na bis dama julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi imaam Ahmad nettali, nee na damaa julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na am ku tisli, nee na ma daan ne ko yarhamukallah ci biir julli gi. Xam nga xamut mbiri julli yooyu. Nee na ma gis ñëpp di ma xool, gaa yëpp di ma bàyyi xel, kenn ku ne di ma xool. Ma jekkee ne leen waaye yéen waa sukka la ummi yaa, lu ngeen may xoole ni, lu ngeen may xoole, ma sha'nukum tanzuruna ilay, lu ngeen may xoole. Loolu lépp ci biir julli gi la xam. Nee na ñëpp ñii di dóor seen kii naa maanaam bëgg mu noppi, ñii di dóor seen tànk, ñii di fett suñuy. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu noppee damaa woo, bi ma ñëwee nee na dafa wax sax ne fa bi ummi, fa bi abi wa ummi maa raaytu mualliman qablahu wala baadahu ahsana taaliman minhu. Waaw, nee na maa ngi koy jote sama ndey ak sama baay, moom day mosuma gis ku gën a mën a jàngale ne moom, ku gën a rafetu jàngalin ne moom. Ndax nee na fa ma darabani wala kaharani wala sabbani, maanaam dóoruma, xasuma, xuppuma itam, waxuma dara lu ñaaw. Dane ma inna hadihi salaata la yasluxu fiha shay'un min kalaami nnaasi hada.
Lii de julli la, te julli maanaam deesu ci wax. Innama hiya tasbiixu wa takbiiru wa qiraatul quran, dañ ci sàbbal ak di jàng alquran. Xam nga loolu boo ko defoon ci biir jàkk yi maanaam foofu nag xëy na loolu sax beneen buntu damay ragal mu gën noo guddal, waaye ci gis ne maanaam rasulullah ma amoon ak sëñ bi maanaam mii tey ñu bëgg a siiwal ci adduna bi, maanaam ñaari rasulullah yu bokkut la, ñaari Muhammad sallallahu alayhi wasallam yu bokkut. Muhammad mais yërmande la woon, moom la sëñ bi jëmmal. Jeneen Muhammad mii nag moom niqmatul lil alamin na ma jégal, moom bi gaa yi ngay junj.
mooy bi gaa yi jàngal,
Kon loolu mooy kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gàmm nag moom xëy na loolu dañ ci gën a ñëw, waaye li mett rek mooy jamono ji dana waroon di waxtaane jëmmi yonente bi ak dundam. Xam nga bu nekk bay jéem a layalaat jëmmi gàmmook ak loolu, xam nga moo la xam loolu jafe-jafe la, xam nga loolu dañuy delloo ginnaaw, xam nga maanaam suñu jotaay yëpp dafa waroon jëm ci jëmmi yonente bi ak i jikkoom ak i meloom. Waaye am na gaa yoo xam ne ñoo fi ne di jaxase rek ci diine ji, maanaam nga xam ne moom jànguñu. Ñaar bi itam maanaam am nañ ay jafe-jafe daal yoo xam ne daa mel ne seen yitte mooy delloo jullit ñi ginnaaw ak yàq derub jullit ñi ak yàq derub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wane yonente bi ci geneen anam. Loolu nag moo nu indil comme jotaay yu mel nii nga xam ne faaw nu waxtaane mbirum gàmm ak bidaa yu aji. Laaj bi njëkk bi Mbàkke mooy jëmmi bidaa. Waaw, bidaa moom lenn ci am mooy dafa am xadis yu yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne dafa wax ne dégg nga, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Koo xam ne dugal na ci sunu mbir mi amrina hada, diine ji la jublu, sunu diine ji ku ci tàbbal loo xam ne bokku ci, maanaam dañ la koy delloo. Am na feneen fu wax ne ci xutbaam bu siiw boobu ne inna xayral xadiisi kitaabullahi wa xayral hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muxdasaatuha wa kulla muxdasatin bidaatun. Loolu mooy riwaay imaam Muslim, loolu mooy riwaay imaam Muslim. Yaakaar imaam Muslim moom àggul ci siyaada yi ci topp. Xam nga wa kulla bidaatin dalaala moom mel na ne am na Nasaa'i nettali na ko, waaye wa kulla dalaalatin fi naar itam loolu moom siyaada la boo xam ne daa aja taxaw, daa aja taxaw bu baax. Am na sax ba ci Ibn Taymiyya sax xaw na ci taxawlu, ndax ma jëm ziyaada boobu ñi ko nettali ak sanad bi ci moom daa aja taxaw. Kon li sax ci xadiis imaam Muslim mooy kullu bidaatin dalaala moom sax na moom, maanaam bidaa bu ne ak réer la. Waaye am na beneen xadis boo xam ni dafa wax ne koo xam ne moytu na bidaata dalaalatin, bidaata dalaalatin, beneen xadis boo xam ne xëy na bu kee ñu taxaw ci. Kon dafa am lu ñu tudde bidaa. Bidaa mooy lu bees lay tekki, lu amutoon te yees, jekkee ko yees. Léegi loolu ndax rasul lay maanaam bi mu koy aaye dafa jublu jëmmi baat bi li muy tekki képp, nga xam ne lépp lu yees rek xaraam na, lépp lu yees rek bokkul ci diine. Xam nga loolu jullit ñi mësuñoo dégg loolu ci jamono yonente ba ci fukki xarnu yi, mësuñoo dégg lu mel noonu, mësuñoo dégg ne loolu lay tekki. Loolu mooy maana al lugawi, maana al lugawi loolu kenn mësuñoo dégg loolu. Dafa am maana istilaax yi mooy luñ ci jublu, ndax fekkee da ngaa bëgg a dégg maanaam mais nga xam ne lépp lu yees rek da ci tàbbi. Xam nga loolu moom amul mbiri àdduna ak ni ñu koy firee ñoom naa mbiri àdduna ak mbiri àllaxira ak mbiri diine, déedéet, lépp da ci tàbb. Kullu bidaatin, xam nga kullu boobu kon day tàbbal lépp lu yees rek, lépp lu ñu fent loo xam ne yonente bi defu ko woon daal wala amutoon jamono, kon bidaa la.
Nga xam ne boobaa micro yi sax da ciy dugg.
Ah, micro bi dugg na ci, télé yeeg ak rajo yeeg ak saal bi yeeg dëkk ni tabax yi ni ñu koy tabaxee ak kër gi ni ñu koy dëkkee ak maanaam jàkk yi ci moom sax micro yi cee lal ak si yaade. Xam nga yonente bi jàkkaam suuf la woon, boo dañuy dindi perong bi, da nga dellu ci loolu day su wax ci ay rajo. Aj màkk boo ko dee da nga dugg ci gileem te bañ a dugg ci avion. Oto yi boo xaram na yëpp, ma lépp xaram boo maanaam boo te loolu du yem ci nun de, saxaaba yi ci moom ci la tàmbalee, ndax ñoom ñoo njëkk a tàmbale yoo xam ni ginnaaw yonente bi defu ko woon sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax li may wax léeg-léeg mooy, te ku mel ne Cheikh al Bouti daa ko wax, mooy dund gi daa saxul ci genn anam, day wëlbatiku di dox di évoluer. Dund googu nag yonente bi diirub mu fi ne ci kaw suuf daa àndoon ci lu ñëw, dégg nga, mu maanaam amutoon jafe-jafe ci soppiku dund gi. Waaw, daa àndoon ak dund gi, bu soppikoo mu soppiku, Maanaam ci lu naqariwut Yàlla, ni ko sëñ bi daa waxee, bu soppi ko ci lu naqariwut Yàlla, si yonte bi daa àndoon ak loolu. Loolu daan mën na cee joxe misaal. Ci misaal, waa bañ nekkee Makka, xam nga dawuñu sol lu ñaw, ay yére yu ñaw. Waaye bi ñëwee Madina dañoo gis nit ñi seen yére, ay yére ñu koy ñaw, ñu tàmbali sol yére yu ñaw. Dégg nga, bi nekkee Makka ci misaal xamuñu woon kër, biir kër nga def ci wanag, ci dañuy wax dem ginnaaw kër ci àll ba, loolu la def. Waaye bi ñëwee Makka gis ñuy wut ay li ñuy wax wurmbal ci biir kër gi, ñu tàmbali koo def. Dégg nga, bi ñu nekkee Makka booba dawuñu naan ci kaasu weer masalan. Waaye bi ñëwee Madinal Munawwara gis maanaam ñuy defar ay kaasu weer, yonent bi wax na ne mosu cee naan, waaye saxaaba yi moom daan nañ ko tàmbali jëfandikoo. Dégg nga, ci misaal yonent bi dox maanaam diir bu yàgg bu masaa bind lettre du ko def tampon. Waaye dañ ko xamoon ne ko buur yi boo leen bindee ngir ñu fulal ko jox ko gëdd, da nga koy tamponné, mu daal di wut ab tampon. Xam nga mimbar bi noonu dana xut ba di taxaw ci wetu genn dattu tàndarma. Waaye biñ ko xamalee ne ko mimbar boo ci taxawee jàkk ñëpp lay gis, mu daal di wut mimbar. Nga xam ne tey dund gi lépp lu mu indi, lépp lu soppiku te loo xam ne naqariwut Yàlla te juyowut ak diine ji, da ko ci boole. Dégg nga, saxaaba yi itam mënoon na ma wax ginnaaw bi yu bare bari yoo xam ne ba ci taabi'oon yi yu bare baax yoo xam ne sos nañ ko, dund gi indi ko, ñu ànd ak moom. Kon maanaa moom yi moom kenn ci borom xam-xam yi mosu ko ci dégg maanaa lugawi. Kon maanaa al istilaax yi la am, mais dafa am lu muy tekk. Fi ne tey julli, xam nga julli asalaatu ci misaal ci luxal arab ñaan rek lay tekk, waaye julli gi ñu def xam nga bokkut ak la baat bay tekk. Kon mbir mu ne fi ne fànni xam-xam yëpp, xam-xam boo jugg dafa am lu ñuy wax maanaam maanaa lugawi ak maanaa istilaax yi. Maanaam dafa am baat yu ñu jëfandikoo yoo xam ne lañ cey jublu ca biir xam-xam boobee ak ca biir domaine boobee day wuuteeg tey masalan li baat bi tekk ci làkk wi. Seet nga lu mu wax. Loolu nag bidaa nag loolu la ci am, dafa am maanaa al lugawi, dégg nga, boo xam ni maanaam li muy tekki mooy lépp loo xam ni yees na te amul cosaan ci diine. Xam nga suñu borom tey fi ne bari na ci sala ci taabi'oon yeeg ak nit ñu baax ñi ñuy nettali ne daanañ julli 100 rakka ci jamono taabi'oon yi ca mag ña, salafu saalix, ñu la julli 100 rakka. Xam nga 100 rakka yonte mos ko digle, xam nga Alxuraan digliwu ko, waaye dañoo yonte bi moo digle ci moo xemem loo Alxuraan, moo xemem loo xiyaamu layli. Yaa ngi dégg, ginnaaw xiyaamu layli xemem nañ ko, waxuñu nag ñaata rakka la, Ndax limité wuñ ko.
Limité wuñ ko.
Kay tey bu la ji 100 rakka ak 10 rakka ak téeméer moo ci yem. Yonte fi ne mësta weesu 13 rakka. Xadiis Soxna Aysa am ñu wax yeneen i wax, waaye kon maanaam dafa am bunt boo xam ni moom la yonte bi ubbi. Bunt boobu nag lu ca mën a tàbbi rek nga xam ne day dugg ci biir loolee, maanaam du dugg ci bidaa. Seetlu nga la mu wax. Loolu nag moo am ba ci xeeti ñaan yi. Xam nga yonte bi, xam nga am na ci saxaaba yi koo xam ni ci Xubaa la doon jiite, saay bis bu ne day tari suratul Ixlaas rek lay tari, qul huwallahu ahad. Biñ ko waxee yonte bi sallallahu alayhi wasallam, yonte bi laaj ko yow loo ci jublu, mu ne ko maanaam dama bëgg rek saar bi. Yonte bi ne ko suñ borom bëgg na la te dana la tàbbal àjjana. Dégg nga, te kooku loolu yonte bi digalu ko de, saxoo gi mu saxoo wenn saar woowu moo lay xamal ne itam ci biir julli lu dul julli itam tey fi ne mën ngaa jekkee ki saxoo ak zikr. Loolu Ibnu Xajar al Xasqalaani ci Fathul Baari wax na, mën ngaa jekkee ki wut ak zikr taxoo ko. Xam nga yonte bi nee na bu fekkee da ngaa fanaan ba bët set te dog bi nga daa def, dog bi man naama an xisbihi, dog bi nga daa def wala wird bi nga daa def ci misaal, maanaam da ngaa nelaw ba defa ko ci guddi gi, boo xëyee mën nga ko fay ba keroog tisbaar du jot. Xam nga loolu moo ubbi buntu mu lépp loo xam ne daal aslu la, cosaan la ci diine, lépp lu ci mën a tàbbi juyewut ak moom, loolu desu ko tudde bidaa.
Lépp loo xam ne cosaan la ci diine.
Waaw.
Luñ ci jublu mooy.
Maanaam ci misaal li ma xiyaamu leen, xam nga Yàllaa ko digle. Léegi nag li mu rakkaa yaa ngay def wala ngay jàng ci guddi wala dog ba ngay def, loolu da ci tàbbi.
Mën naa bari, mën naa néew.
Mën naa bari, mën naa néew.
Ci ça dépend ci yow daal.
Waaw, léegi loolu ci misaal bidaa mooy tey nga indi loo xam ne bokkut ak diine dara, maanaam mënta dugg fenn ci xam nga julli juróom ci misaal, juróomi julli la, nga sos geneen julli boole ko ci muy juróom benn julli. Loolu mooy bidaa.
Limité daal.
Waaw, lu mel ne weeru koor, xam nga moom la ñuy woor, nga tuxal weer wi ni dama koy def ci misaal gàmmo gi lay woor, la ñuy woor ndax waxtu weer di tàngoor yi dama, xam nga loolu mooy bidaa. Koor gi xam nga fanweeri fan la, nga ne 15 fan lañ koy def, loolu mooy bidaa. Wala Makka, ñu ne kat Makka la ñuy aje, nga ñëw indi beneen bërëb ni foofu la ñuy aje wala yu ñu demee.
Léegi nag mu am beneen mbirit moo xam ne man na bàyyi xel, mooy yonent bi mi wax ne na ngeen moytu bidaa, moo wax ne man sanna fil islaami, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, dégg nga, falahu ajruha wa ajru man amila biha baadahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay'un, wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wisruha wa wisru man amila biha min baadihi min gayri an yanqusa min awzaarihim shay. Xadis bi imaam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Mooy képp koo xam ne sos na lu yees, sanna fil islaam mooy sos lu yees moom. Xam nga gaa yi nga xam ne, xam nga gaa yi ñoom li ma leen tuumaal maanaam da ci bëri ñoom ba ci seen kilifa da ci bëri ñoo xam ni maanaam seenum njàng soriwut. Ñoom sama classe gi rek dañuy gëstu daal ci lañ toll. Léegi ñoom dañ koy firee ku dundal sunna. Xam nga su dundal sunna maanaam boo ko waxoon fi ne yow da ngay tuumaal yonent bi ne am na sunna sayya, ndax man sanna fil islaami sunnatan sayya. Loolu mooy mujj xadis bi.
Maanaam
Man sanna fil islaami sunnatan xasana, maanaam koo xam dafa sos ci biir lislaam yi sunna su rafet, sunna su rafet. Dégg nga, falahu ajruha mooy kooku dana am tuyaaba ja, waaye ku ko ca roy it dana am tuyaaba jooje. Dégg nga, nga xam ne kon bidaa xasana.
Léegi ñoom dañuy wax ne yonent bi kon waxul ku fekk lu kenn def lu nga def ko, waaye ku fekk lu sunna su dee
nga dekkal ko. Ba yonent bi waxul loolu nag, ndax loolu li ko waral mooy xaaju xadis bi mujj gi mooy waman sanna fil islaami sunnatan sayya, mooy yonent bi kon daa amoon sunna sayya nga ñëw dekkal ko. Xam nga loolu sëñ bi ku ko wax ak kéefar, loolu da ngay daal di dugg ci kéefar, da ngay génn ci diina ji. Boo ne yonent bi dafa amoon sunna sayya, loolu da ngay génn ci diina ji, ak kéefar la lay dugal. Moo tax xadis bi moom li sanna moom mooy koo xam ne dafa yoonal lay tekki, baat bi li muy tekki mooy yoonal loo xam ni kenn mësu ko ca jiitu. Yonent bi ne kooka dana am tuyaaba ji, waaye ku ko ca roy it fi ne tuyaaba maanaam juñ ko ci bindal dañ la ko bindal yow mi ko njëkk a def. Loolu nag mooy bidaa xasana, mooy bidaa xasana. Dégg nga, léegi nag am na ulama usul nuñ koy tënke noo xam ni nu gàtt la. Ci misaal dafa am lu ñuy wax ay daruriyaat, kulliyaatul xams, al kulliyaatul xams, juróom mbir yoo xam ne moom la diine di sàmm si. Mooy du diine nit ki ak dundam ak alalam ak xelam ak ngirteem, mooy li nga xam nasa la, maanaam doomu aadama yi di ànd ci ay sëy man fee des, loolu diine da koy sàmm. Lépp loo xam ni nar naa gàllankoor yenn ci juróom yi ma wax, lislaam da koy aaye. Lu nar a yàq kenn ci diine juróom yi ma wax, lislaam da koy aaye. Lépp loo xam ne nag day ñëw di indi njariñ, di gën a dëgëral, di gën a tax lii gën a jóg, gën a tegu ci yoon ci juróom yi, lislaam da koy yoonal. Léegi nag maanaam mboolem liñ sos da ngay xool bu dee loo xam dafa juyoog li Yàlla suñ borom digle moom, loolu moom Yàlla xaraamal na ko. Mooy ci misaal lépp lu xaraam rek, bërëb yi ñuy def lu bon ak xeeti sàngara yeeg yi yees yooyu nga xam ne dafa aju yooyu yëpp, moom Yàlla xaraamal na ko, aaye nañ ko. Léegi nag li nga xam ne nag bokku ci yooyee dañuy xool nu mu toll ak nu mu def ak juróom yi. Dégg nga, loolu nag am na nuñ koy jaare, mooy ak daruriyaat ak xaajiyaat ak taxsinaat yi. Xool njariñ li mu yor. Ci misaal diine maanaam mënta ñàkk ci nit ki, waaye faw mu xam ko. Mboolem li xam ne diine, université yeeg jàngukaay ak yooyu yëpp xam nga moom bi daal la xam nga, waaye nag mënta ñàkk, farata la fi ne, maanaam ndax day tax nga xam diine.
Ma laa yatimul waajib
illa bihi fa huwa waajib. Seet mi ngoog. Léegi nag am na yoo xam ne ëggut ci maanaam am solo soosu, waaye xaw na, waaye baax na, waaye ëggul solo soosu, loolu dañ koy sopp. Am na yoo xam nag ëggul ci ñu war ko sopp, maanaam nga waaye day yem ci dagan rek, nga xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Dégg nga, mooy yi nga xam ne moo aj ci taxsinaat yi, maanaam ci misaal lépp xam-xam yu yees yi nii jàng ko, xam nga loolu mën naa dugg ci bidaa. Fi ne naxwu rek, naxwu xam nga yonte bayiwu ko fi, xam nga te naxwu mooy grammaire bi nga xam ne ci ngay digge làkk bi. Maanaam loolu bidaa la wala dañ ko war a xam nga loolu farata la moom fi ne mënta ñàkk, ndax buñ ko xamut làkk wi duñ ko xam, te buñ ko xamut alxuraan duñ ko mën a dégg. Yaa ngi dégg, ak mboolem xam-xam yi yees ginnaaw bi. Ci misaal mboolem association yi ñuy taxawal ak congrès yi ñuy def ak semaine culturelle yi ñuy def ak yooyu yëpp ba tey day am njariñ lu muy indi ci diine nit ki, wala ci xelum nit ki, wala ci alal yi, ndax économie lu mel ne màggal Tuubaa, xam nga économie bi da ci gën a dox, xel nit ñi gën cee kii, ndax dañ leen di jàngal lu bari ci diine, jàngale ay xeeti, dégg nga, jataay xam-xam yu kenn xamu nu mu toll lañ ci def. Dégg nga, diine nit ki da ci yokkoo, xelam yokkoo ci, alal ji ak maanaam daa am njariñ lu ci tàbbi.
Yooyu yëpp la ciy dugg.
Waaw, nas la itam, ndax bari na ñoo xam ne maanaam fa la ñuy xamante, xam nga, yooyu yëpp mën na ci tàbbi.
Deru comme boole kon kulliyaatul xams dafa am njariñ lu mu ci jël. Kon loolu kon moom day weesu taxsinaat yi, weesu daruraat, am dem ca weesu xaajiyaat yi, dem ci daruriyaat, nga xam ne tey day àgg ci maanaam loolu sax daa war moom, day war moom. C'est li mu wax noonu la, xawma li mu wax leer na am déet, waaye noonu la ko ulama usul di xaw a jaare. Léegi nag mën naa ko gàttal ci ñaari borom ñaari taxawaay yu am. Mooy borom xam ne dañ cee xajali ko ñaar. Am na ñoo xam ne ku mel ne imaamu Shafii ak ku mel ne Izzuddin ibn Abdusalaam ak imaamul Ghazali ak ñooñu, ñoom dañuy wax ne bidaa ci boppam Izzuddin ibn Abdusalaam moom lañ wax sultaanul ulama lañ ko wax, mooy buurub ñi borom xam-xam yi, mooy seen kilifa ndax xam-xamam bu bari. Izzuddin ibn Abdusalaam dafa wax ne maanaam bidaa mooy lépp loo xam ne amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne loolu nag dañ koy xaaj juróomi xaaj. Am na ci boo xam ni bu war la, mënta ñàkk. Am boo xam ni bu xaraam la, das ko war a moytu. Am ci boo xam dañ ko sopp. Am ci boo xam dañ ko sib. Am ci boo xam ne dagan rek la def. Dagan mooy loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Dégg nga? Daal ne nag ni nga koy defee mooy lépp loo xam ne mën nga ko dugal ci buntub li war yi war, xam ne loolu lu war la, donte bi daal la. Loo xam ne mën nga ko dugal ci buntub xaraam, ci lay tàbbi, nga ne fa lay tàbbi, xam ne loolu lu xaraam la. Loo xam ne ko day dugg ci buntub liñ sib, xam ne loolu liñ sib la. Bu dee maanaam lu dagan noonu muy dem. Imaamu Nawawi itam loolu la ci wax, dañ koy xaaj. Am na ci lu baax, am na bidaa xasana, am na bidaa sayyi'a. Ñoom dañoo nangu bidaa sayyi'a ak bidaa xasana. Comme ku mel ne imaamu Shafii loolu la ci wax ak ñeneen ak ñeneen. Am ñoo xam ne nag ñoom maanaam bidaa xasana maanaam nanguwuñu baat bi la ñuy bañ, waaye nangu nañ sunna xasana. Dafa wax ne bidaa moom nañ bàyyi lépp, benn baaxu ci. Lépp loo xam nag dafa yees te mën a tàbbi ci cosaani diine yi, ñu mën ko caa dugal, nañ ko tuddee sunna xasana. Loolu rek mooy wute bi ci borom xam-xam yi. Ñooñu mooy ku mel ne Ibnu Rajab Alxambali, moom loolu la ci wax ak ñi ànd ak moom. Waaw, ndax moytu li yonte wax kullu bidaatin dalaala. Léegi nag kon loolu mooy borom xam-xam yi lañ ci wax, imaamu Shafii ñoom ak Ghazali ñoom ak imaamu Nawawi, Ibnul Asir ak ñeneen ak ñeneen. Borom xam-xam yépp loolu lañ ci wax. Léegi nag buñ xooloon tey ngirum imaamu Shafii ñëpp ci loolu la ñu àndal, tàmbalee ko ca al Izz ibn Abdusalaam, imaamu Nawawi, Abu Shamata al Maqdisi. Boo ñëwoon ci Maliki al Qarafi loolu la ci wax, ak Zarqaani. Boo ñëwoon ci Xanafi Ibnu Abidin loolu la ci wax, Ibnul Jawzi, dégg nga, bu dee ci Xanaabila yi Ibnul Jawzi. Boo ñëwoon ci Zahiri Ibnu Hazm loolu la ci wax. Nga xam ne ñoom dégg nga ñëpp nangu ne bidaa moom maanaa dafa am maanaa islaax yi, jubluñ ci lépp loo xam ne amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ñoom it dañuy wax ne bidaa bi nga xam ne am na bidaa yoo xam ne dafa war moom, dafa war ñu jëfandikoo ko, mënta ñàkk. Yooyu mooy lu mel ne jàng xam-xamu naxwu bi ma waxoon lañ koy misaale. Xam-xamu naxwu mënta ñàkk ndax ci ngay xamee téere bi Yàlla bi. Waaw, buñ ko xaraamalee ngir ne ginnaaw Yonent bi bàyyiwu ko fi, xam nga loolu téere bi ci ba mën na réer. Dégg nga, bidaa bu xaraam mooy lu mel ne tey mazahib yu yàqu yi xew, qadariya ak jabriya ak murjiya ak xawaariji ak xasawiya yi, mooy ñi nga xam dañuy wuta maanaam nurale Yàlla ak mbindeef yi. Nga xam ne Yàlla moom daanaka buñ la ko misaalee bu bàyyi ponkalum doomu aadama la rek boo xam ne moom daa yori boppam, yori dégg nga, yori tànkam tegale ko toog ci bërëb, nga xam ne yori noppam, yori nga xam ne moom loolu moom la ñuy tuddee xasawiya. Xasawiya mooy ñoo xam ne dañuy tajsiim. Tajsiim nag mooy gaa yi ngay junj rek, mooy gaa yi nga xam ne moom ci lañ nekk ba pare bari coow. Ñoom bokkuñ ci ahlu sunna, xam nga, bokkuñ ci sunna, bokkuñ ci sunna, waaye bari coow nañ coow ba ñëpp.
Dañuy dugg ci biddaa yu
Loolu biddaa la mu xaraam la moom, ndax loolu mboolem asalafu saalix nekkuñu ci loolu. Yàlla laysa kamithlihi shay la wax, amul lenn lu mu bokkal, walam yakun lahu kufuwan ahad, loolu la wax ci alxuraan. Loolu la ba tax na lépp loo xam ni te loolu sax xëy na bu ñu ci duggee day gën a dugg, waaye loolu mën nañ cee taxaw noonu. Bu dee bidaa bu ñu sopp moom, ñoom dañ ko misaal li misaal école yi ñuy taxawal ak ci misaal ak kër yi nii ñu koy taxaw liggéeyee léegi ak tiwo yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci biir kër yi, yooyu yëpp xam nga amutoon.
Dégg nga, ak lu mel ne julli salaat tarawih, danaa ci ñëw léegi. Salaat tarawih moom Seydina Omar ci boobu moo ko sos. Mbooloom yëpp mu wutal leen benn imaam ci koor ñuy naafila. Léegi ba mu ko sosee ba ñu naafila ba noppi dafa wax ne ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bu am solo ngi nii. Loolu la wax.
Gaa yi neen lu xawee la jublu.
De maanaam xam nga nangam la jublu moom, loola yow da nga naan nangam laa ci dégg, waaye ginnaaw leerul la nangam laa jublu moom loola moom xam nga moo la xam maanaam bidaa bi xam nga loolu daa am fu mu dugg, daa dugg ci su maanaam cosaan yi, maanaam tarawih yi kenn ku ne di julli ci sa julli bopp, xam nga loolu mën nañu yàqalante. Léegi ñu ànd genn julli mu wutal leen imaam, loolu xaraamut. Te itam maanaam Seydina Ali kenn gën ko, Seydina Omar bokk kenn gën ko nekk ab faqih, xam nga moo leen gën a dégg fiq ñoom ñëpp, gën leen a xam ne yonte bi lam doon aaye ci bidaa bokkut ak lii mu def. Moo tax mu ne ni'matil bidaatu haadihi. Seydina Aboubacar moo da njëkk a dajale kaamil bi, xam nga, te yonte bi dajale wu ko doon. Seydina Ousmane moo njëkk a sos, dégg nga, maanaam noddug ñaareel gi ci ajuma moo ko sos, xam nga, yonte bi bàyyiwu ko foon, ak yeneen yu bari yu ñu sos ñoom, dégg nga. Léeg-léeg nag nga dégg koo xam ne la wax ne yonte bi la wax ne maa ngi leen bàyyee sama sunna ak sunna alxulafaay rachidin. Loolu nag lu ko gën di maanaam ak maanaam damay jégal maanaam gàtt alliwo léegi ni ko gaa yi daa wax ni ko xam nga mi ngi mel ne lu suñu borom wax ci alxuraan ilaahaka wa ilaha abaika Ibrahim yu demee noonu, xam nga loolu day mel ne kon ñaari yàlla, xam nga sunna du yëgal yonte bi daa am sunna, xulafaa yi am seen sunna, déedéet sunna seen la muy sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lépp loo xam ne nag mën naa tàbbi ca biir sunna soosé de su ko jàppe bidaa, dégg nga. Bu dee bidaa bu dagan mi ngi mel ne tey buñ jullee ba noppi, xam nga dañuy nuyonte, loolu dafa dagan rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, maanaam ayut daal. Bu dee luñ sib nag mooy lu mel ne tey jàkk yi nii ñu koy rafetale, maanaam xam nga loolu ak nii ñu ci alal ji ñu ci def ak or yi ñu ci def ak kenn xamut, yooyu moom bidaa buñ sib la, maanaam agul ci xaraam, waaye mën nañ ko dugal sib. Loolu borom xam yi noonu lañ koy léegi nag loolu mën naa ngir xëy na ngir gën a daaneel rek, mën naa wax ne tey saxaaba yi dégguñu woon ne lépp lu yonent bi defut rek dafa xaraam, loolu dégguñu ko woon. Loolu misaal bi mooy ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mas nañuy julli ak julli sallallahu alayhi wa sallam. Xadiisu Rafaata ibnu Rafi az-Zurqi waxoon na ne bis dañoo nekk di julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag bi mu rukkooyee ba siggi ne sami allahu liman hamida, dafa am ci ginnaaw mbooloo mi ku wax ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi, wax ko ca kaw. Te bu ko tëkk doon ñu doon jot léegi yëpp, maanaam ca kaw moom daa siggi rek yonent bi sami allahu mu daal cay teg loolu lépp, te loolu lépp xam nga yonent bi jàngale wu ko. Rabbana walakal hamdu lañu yem. Waaye kii teg ci wala boo xëy ne sax boo xawma daanañ wax loolam déet, waaye lu mën a xew kii moom daa jekkee sos loo xam ne moom kenn jàngalu ko, yonent bi jàngalu ko. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii, wax ko ca kaw. Yonent bi julli ba àggal sëlmal ne waaw ku wax lu baat yooyu, ñëpp ne cell ndax xamuñu ba xam lu mu waaj a wax. Mu leen ah li mu wax am na solo lool, ndax gis naa dégg nga fanweeri malayka ñuy njëkkante kenn ku ne bëgg ko bëgg ko bëgg. Xam nga kooku mënoon na ko yow da ngaa sos bi daal, ndax te biir julli ci la ko def de, dañuy jullit mu sos loo xam ne yonent bi jàngalu ko. Xam nga loolu moo la xamal ne xam nga bidaa diine daa aaje ak dégg daal. Xam nga mbir mi dégg la, dégg la ak dégg la. Seydina Ali loolu la waxoon, nee na buñ ko laajee ndax yéen waa ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi am na lu mu leen jagleel lu boo xam ne wax ko ñëpp, mooy leen lim nu wax moom la wax ñëpp, waaye nag mbir mi ak dégg la, illa fahman dégg nga utiyahu rajul. Fi ne ci misaal Seydina Bilaal ibnu Rabah, xam nga benn bis yonent bi dana ko sallallahu alayhi wa sallam dana ko Bilaal lan mooy jëf ji gën ji nga xam ne moom nga gën a yaakaar ci sa jëf yi? Ne ko yow kat dama dem àjjana, dégg nga, jekkee rek gis dégg sa yëngu foofee, waaw. Ne ko léegi loo jëf ba mu yóbbu la foofa? Mu ne ko man day xaw ma jenn jëf ju ma jëf, xanaa maanaam saa yu ma jàppee daal dinaa julli ñaar rakka, saa yu ma jàppee daal dinaa julli ñaar rakka, loolu daal xam naa ne moom dinaa koy def, waaye lu tax daal mu mën a am foofu ab yëngu?
Moom xaw ma ko. Xadis bi imaam Buxaari moo ko nettali. Dégg nga, xam nga fi ne te loolu yonent bi da ko ah déedéet déedéet déedéet, maanaam yonent bi
Yonent bi diglewu ko te loolu yonent bi jàngale ko, moo ko sos. Mais loolu yonent bi jàngale ko, moo ko def coobareem.
dee jàngalu ko, moo jekkee di ko def, te def na ko diir bu yàgg te yonent bi yëg ko, te yonent bi mu ko yëgee itam maanaam doo ko caa saxal. Xëy na saxal gi nga ko saxal moo ko def sunna, nga xam ne tey léegi ku julli ku jàpp ñu sopp nga julli ñaar rakka. Waaye njëkk loolu xam nga kee moom sos na loo xam ne moom yonent bi jàngalu ko. Loolu lépp nag ci nga xamee ne maanaam du lépp loo xam ni xam nga li di réer mooy jàpp ne lépp lu yonent bi defutoon rek loolu maanaam bidaa la. Loolu ak réer la moom ci dëgg-dëgg rek. Am na loolu mooy bidaa kay, wax nga lépp Mbàkke.
Loolu mooy bidaa dëgg-dëgg.
Loolu mooy dëgg-dëgg bidaa. Bidaa mooy loolu, mooy bidaa, ndax loolu jullit ñi xamuñu ko, jullit ñi mësuñoo xam loolu. Am na ku baax koo xam ni xëy na foofu la mën a du jar ma cee leeral ci maanaam lépp loo xam ne yonent bi defu ko woon. Ab tark li ñuy wax tark, tark du xujja. Am na ko ci def risaala bu am solo, mooy Abdullah ibnu Siddiq al-Ghumari. Dafa ne téere bu am solo boo xam ne bu gàtt la, mën nga ko leer ci loo lu mat fan loo put fanweeri minute. Mi ngi ko tuddee xusnu tafahumi wa darki li masalati tark. Téere bu am solo, ndax yonent bi daa am yu mu bàyyi yoo xam ni tey lim bàyyi xaraamal ko taxul mu bàyyi ko. Fi mu ne léeg-léeg mu bàyyi dara ngir ne loolee da koo neexut, waaye xaraamut. Xam nga indil nañ ko maanaam ndawal, mu dem ba ci waa jëfandiku laaj ndawal lu mu doon, ñu ne ko mbëtt, mu daal di génne loxoom, ñu ne ko ndax daa xaraam, mu ne déedéet, maanaam man fa ma dëkk maanaam mbëtt xëy na amu fa woon, moo tax neexuma daal neexuma, waaye taxul mbëtt xaraam. Xam nga loolu bàyyi na ko, waaye taxul mu xaraam. Ci misaal léeg-léeg mu bàyyi dara ngir fàtte, maanaam juum na ci julli, xam nga ñu laaj ko ndax dañoo soppi julli gi, mu ne déedéet, damaa juum rek, bu ma juumatee da ngeen may fàttali. Xam nga léeg-léeg mu bàyyi dara ngir bañ ñu farataal ko ci jaam ñi. Taraawix yi xam nga njëkk tàmbali na ko ay fan di ko def ci jàkka ji, nit ñi bëgg koo tàmbalee roy di ànd ak moom, mu dugg néegam bàyyi ko, nga xam defatu ko ndax bañ mu nekk farata ci, te waaw mën naa diis.
Nga xam ne bàyyi googu taxul mu araam.
Mi ngoog mën naa nekk itam loo xam ne tey ci misaal da caa xelam da maanaam da caa xalaatoon jëm wala boog jëmu ci woon daal. Ci misaal mimbar boobu ma waxoon, xam nga seen soxnaa ñëw leeral ko ne ko boo taxawoon ci mimbar nangam, leeral ko mu nangu ñu defaral ko ko, dégg nga. Kon noonu la demee, maanaam yonente bi du lépp lu mu deful rek dafa xaraam. Léegi nag bu loolu lépp weesoo nag, dégg nga, gaa ñii ñu bëgg a sonal ci bidaa bidaa bidaa, ñoom dañoo bari ay bidaa ñoom it yoo xam ni dañ ko rafet lool te di ko def. Fi ne boo demee ci seen bërëb yi fi ne maanaam li ñuy wax salaatu tahajjud, fii sax damaa gis ñu leen ci roy fii, waaye salaatu tahajjud bidaa la, xam nga, maanaam lu bokkut ak salaatu tarawih yi ci biir guddi nga defaat geneen tahajjud. Loolu yonent bi mosu ko def, ab saxaabi mosu ko, taabi'oon ni taabi'oon kenn mosu ko def ci ñoom. Bidaa bu waaye nag bidaa bu rafet la xëy na xam nga loolu. Léegi ñun bu ñuy julli ci misaal julli tamxarit ànd nu ñu bëgg nu ko defal bidaa, te yaa ngi sos beneen mbir moo xam ne yow ba kenn dara gënu koy bidaa, ndax yonent bi mosu ko def, xam nga.
Loo xam bidaa.
Ñaareel ba ñoom bu dee weeru koor gi dafa am bis boo xam ne ci la ñuy xatmu kaamil ba, xam nga, dégg nga, di ci jàng ak ñaan nag goo xam ni maanaam ñaan googu fi ne kenn bi daal maanaam yonent mosu ko jàng, saxaaba yi kenn mosu ko jàng, ci ñoo ko sos, dégg nga.
Bidaa.
Ñaareel ba tey maanaam buñ àggalee kaamil bi ci 27 yi dañuy def ab xutba, xam nga, xutba boobu yooyu yëpp xam nga bi daal la, dégg nga. Bisu Badar fi ne am na ci seen bërëb yi téere boo xam ne bañee tudd ay tur, benn ay boo xam ne ci ñoom dafa def ab téere ci wàllu xaswatu Badar nangam nangam, ñu di ko jàng ci ay waxtoo ki anam goo xam ne, dégg nga. Léeg-léeg bu ñuy julli salaatul qiyaam gi, xam nga dañuy wax ne salaatul qiyaami asaabakumullah, loolu xam nga nodd la goo xam ne kenn maanaam yonte bàyyi ko fa, xam nga saxaaba yi bàyyiwuñ ko, taabi'oon ni taabi'oon taabi'oon kenn mosu ci ñoom la tàmbalee. Léegi yow yaa ngi am sa bidaay bopp yoo xam ne yow nun nangu nañ ne bidaay yu rafet la, ndax tàbbi na, mën naa tàbbi ci usul yi xëy na. Léegi kay bàyyi rek nun li ñu def ni
Ñoom seen bidaa yooyu la ñuy taxaw di ñuy ay bidaa.
waaw déet, bidaa yu bari lañu am sax ñoom sax. Bidaa bi gën a rëy nag nga xam ne moom bidaa bu ñaaw la moom, mooy tasliisu tawxiid, mooy tawxiid Dañ ko séddale ñetti xaaj: tawxiid rububiyya ak uluhiyya ak sifaat. Loolu ci Ibnu Taymiya la tàmbale. Salafi maanaam salaf ñuy wax salafu saalih mosuñu ko xam, maanaam yonte bi bayiwu ko fi, alxuraan rotu ci, ñëwul ci xadis yonte bi, juróom benn siècle yëpp kenn mësu ko wax. Ci Ibnu Taymiya la tàmbale. Donte nag leneen jëpp ko maanaam weesal Ibnu Taymiya, waaye du sori. Maanaam tawxiid boobu foofu nag la ñuy sukkandiku, maanaam xaaj gi ñuy xaaj tawxiid ci lañuy sukkandiku ba takfiir mboolem ñu dul ñoom. Ndax loo mën a def ci lu baax dañ naan yow ci tawxiid rububiyya ci nga nekk, nga xam ne ñoom képp ñoo nekk ci tawxiid uluhiyya. Te rububiyya dañ la wax ne yow yéefari Makka yi sax ci loolu lañ nekkoon. Loolu nag am na Xasan ibnu Ali Saqaaf bind téere bu gàtt bu ci am solo boo xam ne xëy na duñ ci mën a tax, waaye wax na at tandiidu bi man addala tawxiid. Téere su am solo mën nga ko liir ci benn waxtu bu gàtt. Waaw, sunu sëriñ bu baax bee ca gànnaar, Cheikh Mouhamadou Dal Misk, ci kubral yaqi al wahabiyya kubral firqi dal la def na ci bunt bu am solo itam ci leer ne tawxiid boobu maanaam ay caaxaan la yoo xam ne maanaam tegul fen, bidaa la, bidaa la itam, bidaa bu ñaaw la itam, ndax dañ ci jaare takfir mboolem ñu dul ñoom. Am na bidaa, moo tax bidaa yi moom bari na. Ci misaal wutal yàlla bërëb boo xam ni fa la ne, dégg nga, ak yi ñuy wax ci tajsiim ak tashbiih ak yeneen ak yeneen. Xam nga kon bidaa yi moom ñoom.
Xutba wolof yi.
Waaw, xutba wolof nag moom bay woon bàyyi ko beneen yoon sëñ bi. Waaw, yonent bi mësta xutba ci wolof moom, saxaaba yi mësuñu xutba ci lu dul luxal arabiyya itam. Loolu moom sax na. Léegi nag mën naa nekk bidaa bu rafet, mën naa nekk bidaa bu rafet. Xam nga maanaam lépp loo xam daal am na cosaan ci diine, mën a tàbbi ci biir diine ji, nga xam ne maa laysa minhu la yonent bi aaye, waaye maa huwa minhu loolu yonent bi aaye ko. Kon bidaa dafa am maanaa muñ ci jublu. Ni ke mboolem yi ñuy wax ci diine, julleeg asaka yëpp, baat ba la muy tekki bokkut ak maanaa mi ñu jublu dëgg dëgg dëgg.
Kon loolu leer nañ ci biddaa ak lu ci aju, ndax ku tudd gàmm rek mbokk yi dañ ci dugal yu bëree bëri yoo xam ni comme ni ko sëñ bi waxee, comme di réeral nit ñi ak yu ni mel ci mbirum gàmm, rawatina ñi nga xam ñooy soog a ñoo leen topp te xëy na ni ko sëñ bi waxee seen aliwa soriwut. Kon loolu day aajowoo bala ñoo dugg ci yu mel noonu it ñu wax loo xam ni da leen di gindi, maanaam mën leen a ñu mën cee sukkandiku ba xam ni lii ñu nekk nii nga xam ne ay borom xam-xam yu bari bari ñoom ñoo koy def te mooy gàmm. Kon loolu sunna la moom, waaw sunna la, te niñ ko ni ko sëñ bi waxee ci ay dalil yu wér yoo xam ne ci biir alxuraan ak sunna ko koy fekkee it mooy biddaa moom biddaa bu rafet am na, biddaa bu ñaaw am na. Kon kullu googu yi ñu wax du kullu goo xam day yóbbaale lépp.
Waaw, xam nga kullu yàgg na maa ne yaakaar naa Ibnu Xajar al-Haythami la def na téere su gàtt, risaala bu gàtt, tudde ko ahkaamu kull wa ma alayhi tadul. Boobu mat a yër la, maanaam kullu du kullu bu ne day firi lépp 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 lépp. Dégg nga, du kullu du cekkee ni maanaam lépp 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 lay firi. Xam nga tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Xam nga loolu Seydina Noox ak nitam yi, wala Seydina Noox wala Seydina Huud alayhi salaam, kenn ci yonente yi, waaye loola fañ nekkoon rek foofu la doon màbb. Xam nga mbugalum yàlla ba mu ñëwee, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakin. Maanaam loola fañ nekkoon kese, waaye kullu boo xam nga inna lazina qaalu inna naasa qad jama'u lakum. Xam nga du nit ñëpp ñëpp ñoo maase.
Ñoo maase te teew.
Am na maanaa yu bare bare yoo xam ne ci misaal, xam nga danaa koy wax ci ñoom liñ ni wax ne nu sëñ bi, dégg nga li mu wax rek ci maxaa mamaata nag yu demee noonu. Maanaam moom nga xam ne dégguñu la ci sëñ bi ko wax. Nga xam ne léeg-léeg sëñ bi maanaam baqaa la ci jublu, xaalu maanaam baqaa di maqaam moo xam ne ci maqaam yu gaa yu baax yi. Waaye dañuy wax ne léegi kullu nafsin daa'iqatul mawti, ne nafsu moom yëpp kullu mu jeexal nay wax. Te fi ne suñu borom wax na ne am na nafsu, xam nga, wa yuxadirukumullahu nafsahu, dégg nga, taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika. Loolu Seydina Isa moom loo xam nga. Xam nga léegi boo nee kullu boo ci tàbbalee nafsu suñu borom boobu kay sax maanaam yow da ngay génn ci diina ji. Seet nga lu mu wax, maanaam kullu du jege ni lépp lépp lay tekki. Moo tax téere kooku yaakaar naa Ibnu Xajar la, yaakaar naa bu ma juum moo ko def, mooy ahkaam kullu wa ma alayhi tadul mi ngoog.
Waaw, loolu de moom leer nañ ndax ndegam Ñi wuñ cee loolu boole suñu bopp, te ñoom dañuy bañ taawil. Ñoom lu ko suñ borom waxee rek, nam ko waxee noonu lañ koy firee. Waaw, kon xam naa ni kon ñu dugg rek kon ci maanaam gàmm nag. Kon ndegam xam nañ ni lan mooy biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw, te kon am na ak dalil yi nga xam ne moom moo ci aju. Kon sëñ bi, kon dañuy laaj ndax maanaam gàmm maanaam ci fan la dugg ci yooyu noonu, fan lay tàbbi?
Gàmm moom sunna su rafet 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 la moom. Waaw, sunna si yonent bi tamit la sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom liñ ci wax ay mbir yu bare ba daal dañ naan la da ngeen ko def iid, te iid ñaar la. Loolu Ibn Taymiya moo ko wax. Ñoom nag wax yëpp boo delloo waxi Ibn Taymiya lañuy kiiyaat, léegi dañuy yokk ci yoo xam ne Ibn Taymiya sax wax ko, waaye loola borom xam yi tontu nañ ko, xamal ko ne ko.
Am loo xam ne bëggoon naa kii ci tuuti, mooy ñoom dañuy faral di lëntal di wax ni maanaam bu doon lu baax la saxaaba yi def ko, maanaam law kaana xayran maa sabaquunaa ilayhi.
Waaw, loolu it ba tey xam nga saxaaba yi yow ku leen defuñu ko, xam nga gàmmu maanaam bég ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, ak feeñal mbégte ak sant yàlla ci xéewalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yonente bi moo ko njëkk a tàmbali. Ndax bañ ko laajee bis bi muy woor mu bisu altine, dafa xam ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, bis boobu ci laa gane àdduna.
Moo ko defal boobu.
Ah, moo ko njëkk a defal boobu. Bi mu amee 40 at ak nangam, daa xëy bis li ñuy wax ngénte mu defaat ko boobu, rey ab gàtt. Loolu sëñ bi du gàmmoo.
Gàmm dëgg la.
Ndax yonente bi daa xam ne moom ci moom feeñ gi mu feeñ xéewal la, xam nga, ci jaam ñi. Ndax daana julli ci boppam, daana julli ci salaatu ala nabi, xam nga daana ko def ci boppam. Kon loolu maanaam sant gi muy sant yàlla ci xéewalu boppam, loolu xam nga tey loolu gàmm la sëñ bi. Ah, ñaareel ba ayit niñ ko bëgg a tënke ni Ibn Taymiyya waxee ñaari ayit la déedéet. Yonente bi bisu àjjuma tudd na ko ayit, xam nga. Moo la xamal ne kon yonente bi wax na ne am na ñaari ayit, muy tabaski ak kori, waaye waxul ne yooyu képp mooy ayit yi, ndax bisu tabaski tudd na ko ayit, dégg nga. Léegi nag bu ñëwee ci jëmmi tegtal yi moom bari na fi ñu ko mën a dugal moom gàmmu bari na, bokk na ca mooy yonente bi, xam nga suñu borom moo ne ne yërmaande yàlla la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Moom it daana wax ne innama ana rahmatun muhdaatun. Imaamul Bayhaqi xadis bi mu nettali ak Ibnu Saad ci tabaqaat, maanaam wax ne man yërmaande yàlla la. Maanaam yonente bi kon mooy yërmaande yàlla, xam nga. Te suñu borom wax noonu ne, dégg nga, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu. Bu ngeen dee bëgg, bëgg leen ci rahmatullahi, mooy yërmaande yàlla, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, loolu rek fi ne doy na ci tegtal. Mooy bisu gàmmu defuñu lu may bëgg ci yonente bi ak sant ci yàlla. Anam yi ñu koy jëmmale nag, loolu dinaa ci ñëw. Loola mooy anam yi jëmmal cant ak mbégte moom yi. Loola yonente bi suñu borom mënu ko digal qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Alxuraan it moo nu digal wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak. Maanaam nettali jaar-jaari yonente yi, loolu dafa am day dëgëral ngëm, day dëgëral pas-pas. Loolu it ba tey moom la ñuy def ci bisu gàmmu. Aaya boobu rek fi ne doy na ci tegtal. Ba tey suñu borom waxoon na Sayyidina Musaa, yaakaar naa ne ko wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Ayyaamillah mooy xéewal yàlla yi yàlla wàcce ci ay jamono. Xéewal yooyu itam di ko fàttali, loolu la ñuy def ci gàmmu. Aaya boobu doy na tegtal. Bokk na ci itam ndax yonente bi mooy xéewal gi gën a rëy. Yoon loolu suñu borom moo ne ko wax laqad manna allahu ala al muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kon xéewal la moom ci jaam ñi. Dégg nga, mas na ko delloo itam bu dee ci sunu si yonente bi, mas na ko delloo ci misaal. Buxaari nettali na ab xadis boo xam ne taaliqan mooy numéro 4813, mooy li mu wax ne ci kitaabu nikaax jële ci Urwatu bnu Zubayr, mu wax ne Suwayba dafa bokk ci ñi nàmpal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon jaam bu jigéen ñi Abu Lahab. Moom nag dafa bokk ci ñi fekke ba yonente bi feeñ. Dégg nga, Suwayba bi yonente bi feeñee rek dafa ñëw nettali ko Abu Lahab, nettali ko ne ko kat sa mbokk ma, dégg nga, Abdullah soxnaam am na gone. Abu Lahab bég cee bég a bég ba goreel ko moom Suwayba. Dégg nga, léegi nag ginnaaw bi Abu Lahab xam nga moom kenn gënu ko doy waar, ndax xam nga aw saar sax wàcc na ci moom, tabbat yadaa abi lahabin wa tab maa aghnaa anhu. Léegi nag bi mu faatoo, maanaam imaamu Suhayli ci Rawdul Unuf dafa wax ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis ci gént. Ba mu ko gisee, dégg nga, mu ne ko man day fi ne Maanaam bisu altine bu ne dañ ma woyofalal mbugal mi, jox ma as tuut ndox ma naan ngir bégg ma béggoon ca feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca ba ma ko sooy ba waxee ma goreel ko.
Te mu ab yéefar la.
Yéefar, ah, ma nga biir sawara, biir sawara, maanaam ah guddi bisu altine bu ne ñu woyofal ngir bégg gi mu béggoon ci bisu feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu maanaam noonu ñi nga xam ne at mën nañu bëgg ci waxtu ma diirub jamono jëpp sax nag Sëñ Tuubaa xam nga adduna moom jamono moom at mépp la daa màggal, xam nga gàmmu, dégg nga. Te xadis boobu Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari, Abdurazaq Sanaani sëriñu Imaam Ahmad indi na ko ci musannafam bi, Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwa, dégg nga, Ibnu Dubaya Ash-Shaybaani indi na ko ci Hadaa'iqul Anwaar, Al-Baghawi indi na ko ci Sarxu Sunna, Sarxu Sunna, Suhayli indi na ko ci Rawdul Unuf, Amiri indi na ko ci Bahjatul Maxaafil, maanaam athar bu sax la, rawa Buxaari indi na ko taaliqan, dégg nga. Léegi nag Ibnu Nasir Dina Dimashqi bokk ci xaafis. Xaafis nag sëñ bi duy caaxaan, danaa ci ñëw léegi. Xaafis bu ñu ko waxee du ko jóg ñu tudd la xaafis. Fi ne gaa yu mujj yi maanaam topp xadis yi naa bi wér nag wérut, ñooñu sëñ bi dañ leen war a maanaam bàcc bàccal, ndax loolu ay caaxaan la, xam nga. Maanaam xaafis mooy koo xam ne mokkal na 100,000 xadis.
100,000.
Loolu la Suyuti wax. Mokkal ko nag matnu bi ak sanad bi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Li gën a xorom nag mooy gaa yi ma bala noo jëw sax moo xamul waa ji nga xam ne sax diw diw.
Albaan.
Maanaam ñooñu xam nga kooku xam nga amul sëriñ, kenn jàngalu ko. Maanaam ci xam-xam ab suxuf yi dañ ko daa moytuloo mag ñi, dañ daa wax ne bu leen jël xam-xam ci ab suxuf yi. Suxuf yi mooy koo xam ne day liir téere yi rek te kenn jàngalu ko. Loolu nag lu yàqu ci diine yi ñoo ko yàq, mooy koo xam ne amutub sëriñ, nga xam day liir rek ba dajale lu bari, mën naa xam lu bari waaye amut sëriñ. Sëriñ mënta ñàkk, maanaam xam-xam dañ koy jëlee ci ku jëlee ci, maanaam dañ koy toxal. Boo gisee noonu ci suñ masrab suufi bi lépp xam nga ci ay asaanid lay jaar. Xam-xam yi dañ ko jël ci ñu jëlee ba ca yonte ba ay asaanid, alxuraan ci noonu, xadis yonte bi noonu, askar yi ñuy def noonu, awraad yi noonu, ba ci kaala sax fii dañ la ci wutal sanad, dañ ci am sanad ba ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu moom mooy diine, waaye lu dul loolu ay caaxaan la. Ibnu Nasiruddin Dimashqi nag moo bind téereb Mawridu Saadi fii Mawlidil Haadi, téereb gàmm la, xaafis bu mag la. Danaa wax ne léegi ginnaaw Abu Lahab benn yoon la bés la bëgg ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom di ko def altine bu ne mu woy falal ko mbugal mi. Léegi nun ñi nga xam ne jullit ñi nga xam ne at mën nañu bëgg ci gàmmu koy, kon xanaa àjjana rek la leen tàbbal moom.
Dëgg yàlla.
Ida kaana hada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fa ma dannu bil abdi alladi kaana umrahu bi ahmada masruran wa maata muwaxida. Dégg nga loolu kon mënees na ko jàppee ci silaay. Beneen ci silaay.
Foofu li ma ci laaj mooy koo gént Abu Lahab nettali ko, am téere yi hadiis yu wér yi nettali ko, Imaam Buxaari nettali ko yu mel noonu, te muy gént, lan moo tax ñu bañ a ñu nettali suñu gént yi, suñu gént nit ñu baax ñi?
waaw Xam nga gént moom daa bokk ci mbir mi, donte nag des ci xabaabal, des ci sukkandiku ci lépp itam.
Ci lépp.
Xam ne yonte bi fi ne wér na ne bu ma saa xëyee day wax, day laaj yéen lu ku ci gént nga nettali ko, ñu nettali ko ay gént. Saxaaba yi bu ma saa julli fajar léeg-léeg dara nga laaj ko ci gént, boo ko waxee mu leeral la léeg-léeg wala mu bañ caa leeral. Fi ne wax na ne dahabati nubuwaatu, loolu mi ngi ci Muslim yaakaar naa, Sahih Muslim, dahabati nubuwaatu wa baqiyatil mubashiraat. Mubashiraat mu ne ar ruya saaliha, mooy gént gu baax, yaraaha al muminu aw turaa laha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu kon mubashiraat la ko tuddee. An nubuwa jeex na waaye mubashiraat moo fi des, te mooy ar ruya saaliha, mooy gént gu baax.
Nga xam ni ñu baax ñu koy.
Waaw, léegi nag gént moom du loo xam ne da nga ci sukkandiku, waaye am na ñoo xam ne seenu gént gis la, ndax seenu cellate ak seenu mbaax ak seen ruux gu sell mooy àgg ci lépp luñ gis rek maanaam lu wér la. Xam nga gént yooyu sax beneen waxtaan lay doon. Gént xam nga li koy xajamal mooy xolub nit ki. Xolub nit ki daanaka seetu rek la boo xam ni moom maanaam foo ko jëmale, boo ko jëmale ci àdduna mbiri àdduna rek lay gis. Boo ko jëmalee nag ci yàlla ak lu jëm ci yàlla, yooyu loolu rek moo cay tàmpe. Léegi nag la cay feeñ nga xam day jóge ci aalamul malakut, loola bu ñëwee léeg-léeg fekk xol bi xajam mooy indi gént gi xajam wala mu jaxasoo nga xam ne aja firi. Am na gént yoo xam ne lu aja benn firi, xam nga ka falaqin nahaar aw kama qaal soxna Aysa, noonu mu ko waxee, noonu mu ko daa waxee ci yonte bi, nga xam ne am na juróom benn weer yoo xam ne lu mu gis rek ci gént day mel ne maanaam noonu la koy gisewaat ci bëccëg bi.
Loolu am nañu ko Yàlla defal. Loolu moom beneen mbir la. Léegi bu dee ci cislaay gàmm itam mën na noo wéy, mën laa joxaat beneen mbir ci misaal. Waxoon naa ne loolu Muslim moo ko nettali, imaam Muslim, xadisu Abu Qatada, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj bisub altine bi mu woor lu tax, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya. Lam njëkk wax mooy ci laa feeñ, moo tax ma koy woor. Loolu sëñ maanaam ci dara gënu ko leer moom ci gàmm.
Nga xam ne jëf gi
maanaam li tax muy woor te woor gi sant Yàlla la jublu, xam nga. Li tax muy woor mooy ci la feeñ, ci la gane àdduna. Daaka yawmun wulidtu fii. Léegi Jalaaluddin Suyuti ci Xusnul Maqsad def na ci téere gàmm, dinaa la indil léegi téere yi ñu ci bind bu soobee Yàlla, bu ko waxtu bi mayee, ak ñi ko saxal ba nga xam ne maanaam ñii bëri wuñ. Xam nga Ibnu Taymiya ci jamonoom ginnaawam kenn topp ko, xam nga moom ci kaso bi la faatoo, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Borom xam yëpp dañoo taxawoon ci kanamam. Léegi gaa yi nag ñoo ñëw dekkal ay waxam ak ay fataawam ak yow moo laat téere yi ba mu def ko nag li ñuy wax sayxul islam. Kenn xamut loolu maanaam fa mu jógee. Waaye Ibnu Taymiya ci jamonoom moo njëkkoon wax yi, waaye borom xam yëpp dañoo taxaw ci kanamam. Te moom bokkul ci salaf, ci septième siècle la ñëw, xam nga. Gaa ñi itam xam nga ëpp 300 at gën jaa bari. Seen kilifa gi leen jiite wahabi, ñuy wax ay wahabi. Léegi xam nga ñooñu yàgguñu, ñoo ñëw nag jaxase diine jëpp nag. Mi nga ko. Léegi nag kon ba tey Jalaaluddin Suyuti indi na ci beneen cislaay, mooy li ma njëkkoon wax. Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee, Abdul Muttalib defal na ko li ñuy wax ngénte ci juróom-ñaareelu fan ba, reyal ko gàtt. Waaye moom ci boobu nag biñ ko Yàlla yónnee nag, am na bis bu mu amee 40 at ba Yàlla yónnee ko ginnaaw bi, dafa xëy suba defaat ngénte, maa reyaat ab gànt, dañuy wax ngénte, mu defalaat ko boobu.
Moom yonent bi sallallahu.
Loola xam nga dafa wax ne idhaaran li shukri, maanaam loolu da ko def ngir sant Yàlla ci xéewalug maanaam feeñ gi mu feeñ rek la. Waaye ngénte xam nga kenn du ko def ñaari yoon, xam nga ngénte kenn du ko def ñaari yoon. Te saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon, ñoo juddoo ci loola it, ñu defaloon ngénte, yonent waxu leen ngeen ngénte waat seen bopp. Xam nga loola xam ne kon lii loola bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne tey Ibnu Hajar Asqalaani, xam nga ñii may tudd yow xam nga leen, ñii moom ñooy borom xam-xam yi, boo leen génnee ci diine ji moom xam-xam dootu fi des, xam nga maanaam ñii mooy ñi dajale xam-xam. Ibnu Hajar Asqalaani borom Fathul Baari, nga xam ne moom amirul muminina fil xadis la woon. Xam nga bu xaafis waxoon naa ko léegi, amirul muminina fil xadis mooy koo xam ne 400 xadis la mokkal, mokkal yax bi ak càllala yi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mën la koo taril fii te du juum. Xam nga bu njëkk noonu daan nattu Buxaari ba mu ñëwee Baxdaad, xam nga dañ ko laaj, dañoo jaxase ay càll yu bari lu mat 20, am ñu ne 100, jox ko ko, maanaam laaj ko ci ngir mu wax yëpp jubbanti ko, ñu doog a xam ne borom xam-xam xadis la. Bu dul loolu kenn du la nangul. Xam nga Ibnu Hajar nag moom amirul mu'minin fil xadis lañ ko doon, 400,000 xadis, 400,000, dégg nga, 400 000 xadis yoo xam da ngay mokkal. Léegi moom nag dafa wax ne gàmmo lu am solo la, xëy na ginnaaw bi lañ ko sos ci ni mu waxee, waaye nag mën naa dugg ci cosaan yi, wutal na ko itam ci silaay. Nee na man fi ma koy delloo mooy moom Ibnu Hajar mooy yonente bi ba mu ñëwee Madinal Munawwara, nee na dafa fekk yahuud yi di woor bisu Asura. Mu laaj leen, ñu ne ko ñun kat bis bi dañ koy woor ngir sant Yàlla, ndax ci la suñ borom labale woon Firawna noonu Seydina Musa ba musal Seydina Musa itam ca noonam boobee, xaraloon ko ca géej ga, moo tax ñuy sant Yàlla ci xéewal googee. Yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, ci beneen riwaaya, xadis bi Buxaari moo ko nettali ak imam Muslim ak ñeneen ak ñeneen, xadis muttafaq alayhi lañ ko wax, xadis bi xadis gënu ko wér. Yonente bi ne noo leen gën a yee ci Muusa, daal di tàmbale nag fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yaakaar naa Buxaari moo ko nettalee noonu, maanaam mu daal di koy woor moom yonente bi bisu Asura, digal jullit ñëpp dee leen ko woor, ndax noonu Muusa noo leen ci gën a yey ci yahud yi. Léegi bis booba daa am xéewal gu ci amoon, xéewal googu moom la yonente bi sant ci bisu Asura, nga xam ne saa yu ñëwee, at mu ñëwee dana ko woor ba ni mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tey bis ba mu xew woon mën naa nekk bisu altine wala lu mën a doon, waaye bis bi mu ñëwaat ci Asura mën na nekk alxames wala beneen bis. Seen nga la bëgg wax, nga xam ne tey xéewal gi benn yoon la amee, waaye at mu ne itam da koy am nu mu ko sante. Mooy lii nu def ci gàmmu ak màggal ak yéen demee, mooy bis ba am na xéewal gu ci amoon googee la ñuy sant Yàlla ci loolu. Lii dara maanaam ci sax xam nga am na atte yoo xam ne benn ci benn tegtal rek, benn cëslaay rek nga ci mën a am. Am na yoo xam ne sax amul cëslaay loolu, nga xam nañ koy delloo ci ijmaa wala ci li ñuy wax almasaalihul mursala, al istihsaan ak urf ak yéen demee noonu.
Waaye lii maanaam moo tax lii kenn du ko dugal sax nag ci kii, waaye lii moom dafa am cëslaay moom. Gàmm moom daa sax. Léegi man na maa gàttal ndax mën naa ci wax lu gën a bari, waaye ci misaal am na beneen wet bu mat a xool, mooy gàmm liñ ciy def lu mu doon. Liñ ciy def mooy jàng alxuraan.
Lu mu làmboo.
Jàng alxuraan kenn ñi mu ko xaraamal, xam nga, ak tudd yàlla, istixfaar, salaatu annabi, yooyu noonu kenn ñi mu ko xaraamal, xam nga. Ak sarxe mooy joxe aw ñam ak bernde, yooyu kenn ñi mu ko alxuraan xaraamal, xam nga. Ak lu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak màggal ko, ak wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom, ak waare, ak daje, dégg nga, ngir yàlla, ak joxe aw ñam, ak xamante, siyaarante, dégg nga. Yooyu yëpp nag ginnaaw yii la ñuy def ci gàmmu, te kenn mënu ko xaraamal. Daje wutal gi ñu ko wutal bis mënu ko xaraamal, xam nga. Loolu Ibnu Hajar Asqalaan dafa wax ne yonent bi bisu gaaw ba ne danaa dem Quba di fa julli. Mu wax ne loolu mënees na cee jàng ne kon am na ak jaamu yàlla mën nga ko wutal waxtu, wutal ko jamono. Loolu borom xam yi.
Comme ni ñu wutalee xatmu wax bis.
Léegi nag
Comme ni ñuy wutalee xatmu Quran bis.
Waaw, ñoom waaw, gis nga, waa nga dëgg de. Yow moom yow xamante nga gaañ ndax ñoom yow ci liggéey boobu nga dëkk. Liggéey boobu nag gis naa lu am solo la, ndax liggéey boobu ngeen def ci taxaw ci kanam gaa yi, ndax gaa yi yàq nañ lu bare bari ci diine ji, yàq nañ derub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yàq derub diine ji. Waaw, yonente bi di yërmande yàlla, dem ba fi ne am na réew yi tubaab yi nii ñi moo taxaw ci mbedd mi wax allahu akbar, boo ko wax njàpp ci la. Léegi am na turu yonente bi sax, am na bërëb yoo xam ne boo ko tuddee liggéey booy liggéey maanaam duñ la jël. Nga xam ne dañoo dem ba ragal lislaam, te li ko jur mooy yàqkat yi nga xam ne dañuy yàq derub lislaam, di rey nit ñi, di yàq diine joo xam ne dara yërmande nekku ci la ñuy wane. Loolu nag yàq na lu bare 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 loo xam ne moom yéen liggéey bi ngeen def xëy na maanaam moom bu safarul lépp it dara baax na ci lu bon bon. Mën naa ko jeexale ci ne gàmm moom ijmaa la am, ijmaa la am. Li tax ijmaa la am mooy xam nga am na asar boo xam ne ibnu Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud moo ko daa wax, mooy lépp loo xam ne jullit ñëpp rafetlu nañ ko, dégg nga, loolu lu rafet la fa sun borom. Maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda allahi xasan, wa maa ra'aahu almuslimuuna qabixan fa huwa inda allahi qabix. Loolu borom Kasful Astar an Zawaid al Bazar indi na ko ak Majmuu Zawaid bu Ibnu Hajar al-Haythami. Ibnu Kasir wax na sax ne asar bii nii maanaam mas na ci sukkandiku ba xam ne Seydina Aboubacar, xam nga saxaaba yi ñoo ko fal, yonent bi waxutoon ne ko kenn wuutu. Léegi nag ginnaaw saxaaba yëpp ànd na ci, dañu ñoom bokk na ci asar bii niñ ci sukkandiku ne kon ijmaahu saxaaba yi da ci am, te loolu du saxaaba yëpp la, xam nga am na ñoo xam ne ànduñ ci woon, xam nga nag. Kon ay benn benn bu ci génnee rek loolu teewut mu mën a nekk ijmaa. Loolu li ma ci indi mooy li tax ma indi ko mooy damaa seetlu ne borom xam-xam yëpp ci ngir yëpp ànd nañ ci mbirum gàmmu, ba mu des nag Ibn Taymiya ak i dongam képp, waaw, ñoo ci ànd. Dongo yi nag mooy dongo yi yees yi nga xam ne tey ñoom la ñu tuddee ay wahabi ak yow nga xam ne yu bari coow, nga xam ne moom ubbi seen i télé di ak seen rajo nekk ci internet bi, ku ne ñu sikkal ko, nit yàlla yëpp ñu noonu leen. Dama yàlla jégal ñoom, xam naa léeg ginnaaw léeg ñu sànni ma xeer ma nit, moo tax loolu it du wàññi dara. Loolu fi mu ne maanaam dama la ci jox ay misaal ci ay xufaas, xafada yi ñi nga xam ne ay xaafis lañ ci lislaam. Te Ibnu Suyuti waxoon na ne wa xudhu xaytu xaafidun alayhi nas, maanaam booy jëlee jëlal ci xaafis, dégg nga, wa min musannafin bi jamaihi yu xas, wala nga jëlee ci téeréem, dégg nga, bul jël ci gaay yi nga xam ne maanaam xamuñu. Te xaafis waxoon naa ne Suyuti wax na ne mooy ku mokkal 100,000 xadis xifdan wa fahman wa riwaayatan wa diraayatan. Fahman it xam nga am na solo, xifdan wa fahman wa riwaayatan wa diraayatan bi asaanidiha boole ci maa ilmihi bi asaanidiha. Moom la kenn ci ñoom wax ne wa man xawa miata alfin mutlaqa alayhi lafdu xaafidin qad utliqa. Mi ngoog.
Dañ koy waxee xaafis.
Mi ngoog. Léegi xufaas yooyu nag dama la koy limal ni doog laa indi nag téere yi. Ba ci njëkk mooy ki misaal alxaafis Ibnu Daxiyata. Ibnu Daxiyata maanaam def na sax téere gàmmu. Ak alxaafis bi nga xam ne mooy cheikhul qura, maanaam jàngkay alxuraan yëpp, maanaam xiraat yëpp seen ñi koy jàngale.
Seenum sëriñ mooy Ibnul Jazari, Ibnul Jazari, Shamsuddin Ibnul Jazari, moom it def na ci téere, wax na ci itam. Alqastalaani, alxaafidu alqastalaani noonu, alsaxaawi noonu, waaw, Saxaawi, amirul muminin fil xadis Ibnu Xajar Asqalaani nga xam ne wutal na ko cëslaay wax fa mu ko delloo. Alxaafidu al iraqi Zeynuddin moom it def na ci sax téereb gàmmu. Moom dafa am lu ñuy wax mawlid, loo xam ne tey mooy jëmmi feeñu yonte bi ñu nettali ko ci téere, loolu ñu tuddee mawlid. Loolu Zeynuddin def na ko, dégg nga. Ibnu Kasir def na ko. Ibnu Kasir dong Ibnu Taymiya la, xam nga. Am na kenn ci kilifa yu baax yi damaa gis mu wax ne bokk na ci li gën a tawfeex mooy donga Ibnu Taymiya sax ñoom fi ne moom def nañ mawlid. Ibnu Kasir def na mawlid, fi ne nii mool nañ ko, dégg nga. Ibnu Rajab al-Hanbali noonu, alxaafis Ibnu Rajab al-Hanbali, alxaafis Shamsuddin Ibnu Nasir Diin Dimashqi ak alxaafis Ashuyuti, dégg nga, def na ci moom it ab téere, mu ngi ci alxaawi xaawi lil fatawa, ak alxaafis Abu Shamata Abdurahman, ak alxaafis, dégg nga, ad-Dayba'i moom it def na mawlid, ak alxaafis ak alfaqih Ibnu Hajar al-Haythami borom Majmau Zawaid, waaw, gis nga wax na ci, nangu ko, wax ci lu bare bare, ak alxaafis almaliki Abu Tayyib Muhammad ibn Ibrahim as-Sabti, ak alxaafis al imam Sirajuddin al Bulqini, ak ku mel ne alxaafis Mu'taqid al Maghribi, de Cheikh Mu'taqid bu dul xaafis, Cheikh Mu'taqid al Maghribi. Am naa fi téere boo xam ne benn naaru gànnaar ko def, boo xam ni dajale na ci yooyu yëpp, maanaam seeni wax, indi delluwaay ak kii ba, ak alxaafis ci misaal Mulla Ali al Qaari, xaafis la. Ñeneen ñi nag ku mel ne Cheikh Burhanuddin Ibnu Rifaata, Ibnul Jawzi, Abul Faraj Abdurahman ab Hambali bu ñu xam, bokk ci mazhab Imam Ahmad, ak ku mel ne Ibrahim al Allaama Ibrahim Ibnu Ali Ibnu Ibrahim al-Shafii al-Maqdisi. Ñii ma la wax nii ci fukki xarnu yi ci lañ ne, maanaam ba fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam ba fukkeelu xarnu bi, ñii ma wax nii ci lañ ne. Moo na ma wax seen dati kii, waaye du ko loolu day gën a gudd. Léegi nag ginnaaw fukki xarnu yi nag, nga xam ne fukki xarnu yooyu moom fi ne ñaar ñoo ko ci dingat, ñaar ñoo ko ci dingat, dinaa ñëw léegi. Ginnaaw fukki xarnu yi itam ñi borom xam yëpp dañ ci ànd. Mulla al Qaari, Mulla Ali al Qaari mi moo wax ni ginnaaw fukki xarnu yi la, Muhammad Nuuri al Jaawi Zarqawi, Ahmad Zeyni Daxlaan, Sayyid al Bakri, Jaafar al Barzanji borom nga xam ne moom lañuy jàng fii, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne mooy sut ñëpp ci wàllu xam-xam. Maanaam ci wàllu baatin gi boo ko tegee ne de jëmmi xam-xamu zahir bi nii rek ak alaat yeeg ak kii, loolu sëñ bi maanaam borom xam yi jamonoonteeg ñoom ñoo ko tëskiyee ci wàllu boobu. Gis nga baabul xam la ma waxoon, nee na aalim la, adib la, wali la. Aalim bi mooy nee na mboolem borom xam yi fi ñu juume dama ko cee nattu te juumu ci. Te baabul xam li ñëpp xam nañ ko. Sëñ ngi Siise xam nga loolu la ci wax, nga xam ne moom yaakaar naa daaraam bu ma juumut Sidi Xaaji Malik jaar na ca, sëñ Mbàkke Buso mi jaar na fa ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam mënoon na ca lim ñu bare bare, Xaadima ca Jaxate Kala ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam moom borom xam-xam jamono ñoo ko taskiya, wax tolluwaayam ci xam-xam ak mustawaam. Moo tax moom ci ñi gën a sut ci xam-xam. Te sëñ bi daa nangu gàmm, wax ne taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, mooy daa war. Xam nga moo tax noonu moom noonu amuñu ci sikk sàkk. Xam nga buñ ko wax lii dañ ko wax ngir gaa yi nun gàmm moom faw dañ koy def, moom dañuy màggal faw nu bëgg ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam, loolu kenn mënu ko tere ndax lu wér la, lu sax la, te daa war ni ko sëñ bi waxee, yanxatimu ala zawi taqaddumi. Dégg nga boo ñëwee itam ci mujj ñi, Muhammad ibnu Alawi al Maliki itam mel na def na ci téere ci wàllu gàmm, ak Yusuf al Qaradawi masalan wax na ci, ànd ci ak docteur Ali Juma ak Buuti, Cheikh al Buuti, ak mboolem borom xam-xam yi nekk Azhar al Sharif ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ñi nga xam ne ñoo diingaan mbirum gàmmu ñaar lañ ma, imaamu Shaatibi képp ak Cheikh Omar Ibnu Ali Ibnu Salim al Laxami Sikandari al Fakihani. Ci fukkee xarnu yooyu noonu ñaar ñoo rek lañ gis ñu diingaan ko ci. Dafa am ñoo xam ne dañ ciy wax ñaari wax, ni ke Ibnu Taymiya da ciy wax ñaari wax. Boo demee ci téere mi mu tudde Iqtidaau Siraat al Mustaqim, wax na ne fa taadimu al mawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yafaaluhu baadu nnaasi wa yakunu lahu fii ajrun azim li xusni qasdihi wa taadimihi li rasul. Maanaam am na ñoo xam dañ koy def, nee na maanaam te mën nañ ci am tuyaaba ndax seen yéene sell na ci, te itam màggal yonent bi moo tax ñu koy def. Waaye neen ñi koy def ngir nuróo nasaraan yi ci maanaam màggal bisub feeñu Seydina Isa nee na ñooñu nangam wax a wax, xam nga noonu defuñu ko ngir loolu, xam nga. Ñaara ba itam du lépp loo xam ni boo ko defee mu nuroog nasaraan yi, maanaam loola baaxul. Déedéet, nasaraan dañuy julli, xam nga noonu dañuy julli, waaye tekkul na julli baaxul, xam nga bokkul nañuy julli boole ci. Nasaraan yi dañuy woor, xam nga noonu dañuy woor, waaye tekkiwul ne maanaam noo bokk koor, xam nga. Maanaam nasaraan du cegeen lépp loo xam ne na maanaam, xam nga nasaraan dañoo xam ne Seydina Isa day dekkal ko faatu, noonu dañ koy wax, mi ngi ci alxuraan, waaye bokkuñu nuñ koy wax, xam nga. Ñeneen ñëpp ne yàlla la, ñu jàpp ne jaamu yàlla la. Mi ngoog ak leneen. Moo tax loolu Ibnu Taymiya moom noonu la. Ibnul Xaaj itam borom ma daxal bi da ci wax ñaari wax yoo xam ni boo ko serantalee da ngay gis ne moom agul ci aaya ko, waaye li muy bañ mooy yi ci xaw te waru cee xaw. Loolu nag ñun ñëpp koy commencé di ko aay. Mi ngoog bu ñëwoon ci mazahib bi ngirum imaamu Shafii, mënoon na maa indi waxi Abu Shamat al Maqdisi, dégg nga, ak ku mel ne alxaafiz al Iraqi, ak ku mel ne Abu Zurata al Iraqi Waliyuddin doomi Ibnu al Iraqi al mashhur, ak Ibnul Jazari masalan Samsuddin mi ma waxoon, ak Ibnu Nasiruddin Dimashqi, ak Ibnu Hajar Asqalaani, ak Jalaaluddin Suyuti, ak Qastalaani, imaam al Qastalaani, Samsuddin Muhammad Shami, dégg nga, ak Ibnu Hajar al Haysami, ak Nuruddin al Halabi, ak Yusuf ibnu Ismail Nabahani, ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee ci ngirum Malik, moom nañ cee indi waxi al Kamal Adfawi ibnu Suleymaan Abul Qasim, ak Muhammad ibnu Ibrahima Sabti Abu Tayyib, ak ku mel ne Ibnu Abbad Abu Abdillah, ak Zarruq Shihabuddin Ahmad Abul Fadl, ak ku mel ne Imam al-Xattaab Yaxya ibnu Muhammad al Makki, ak ku mel ne Ahmad al Muqri at-Tilmisaani ci misaal, ak ku mel ne Xaafis Muhammad Abdul Baqi Zurqaani, ak Alqaadi Ibnu Hamdun, ak ñeneen ak ñeneen. Kii ñi ku ci ne mënoon la indi nas yoo xam ne dañ ci wax di saxal gàmmu ci Malikiya. Bu dee ci Xanafiya, mën na la ci indil ku mel ne Burhanuddin Ibnu Ibrahim al-Halabi, ak ku mel ne Mulla Ali al-Qaari, ak Ibnu Abidin, nga xam ne moom xaasiyatu Ibnu Abidin moom moo xam nga téereem boobu moom mën nañ ne te moom daa saraa sax mawlidu Ibnu Hajar al-Haysami moom Ibnu Abidin, ak ku mel ne Muhammad Zahid al Kawsari, ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee Xanaabila yi, mën na la ca indil waxi ku mel ne Az-Zahabi, Muhammad ibnu Ahmad ibnu Usman Az-Zahabi al-Hafiz. Loolu ci téere bi jox Siyaru A'laami Nubala, ci bërëb yu bëree bëri mbirum gàmmu nangu na ko ci wax ci. Ak ku mel ne Ibnu Rajab al-Hambali moom, dégg nga, ak ku mel ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ngir yëpp ci maase ijmaa la am. Ijmaa bi ma waxoon ci njëlbeen gi moom laa doon firndeel. Léegi nag maanaam kenn wala ñaar, dégg nga, ci ñooñi ma wax ni Shaatibi ak ñooñi ma kooki ma wax, ñooñu mënuñoo xajamal ijmaa boobu, xam nga. Ñii fi mujj nag di coono, ñooñu moom mooy nu suñ classe gi rek nga xam ne ci daara yi leen di gëstu, nga xam ne moom seen maanaam ñooñu moom taxut ñuy wax maanaam lu yàq ijmaa wala déedéet, ñooñu moom ay gars yi la ñuy gëstu di noonu rek. Léegi nag boo doon téere yi ñu ci bind fi ne mënoon naa la ci limal nag, fi ne am na téere yoo xam ne day bind jëmmi mawlid bi nga xam ne mooy feeñu yonente bi ñu di ko jàng ci bisu gàmmu. Yooyu mënoon naa la ci limal ci misaal. Ñi ko def bari na te borom xam-xam yu mag yi ñoo ko def. Ci misaal ku mel ne Alxaafis Abdurahim al Iraqi, faatu ci 808, dégg nga, moo bind al mawridul hani fil mawlidi sani. Alxaafis Ibnu Kathir itam faatu ca 774, di donga Ibnu Taymiya, moom it mooy borom tafsir bu mag bi. Moom it, dégg nga, def na ab mawlid boo xam ne fi ne nii mool nañ ko. Am na alxaafis Saxaawi itam, Saxaawi mi ngi faatu 902 ci hijriya yi ma wax ne hijriya la, moo def mawlid bi ñu tuddee alfaxrul alawi fil mawlidi nabawi, dégg nga. Alxaafis Ibnul Jawzi itam yëpp Hambali, faatu ca 597, moo xam nga kooku yàgg na. Kooku itam moo def mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al arus, fi ne nii mool nañ ko ca Égypte. Ci misaal alxaafis Abul Xataab Omar ibnu Ali ibnu Muhammad, nga xam ne moom lañ gën a mule Ibnu Daxiyat al Kalabi, moom it mi ngi faatu 632. Kooku it am na mawlid boo xam ne def na ko, tuddee ko at tanwir fii mawlidil bashiri nadir. Samsuddin Ibnu Nasiruddin Dimashqi mi ma waxoon itam bind na mawlid yu bare bare bare, moom mi ngi faatu 842. Mawlid boo xam ne mi ngi tuddee bi ma njëkkoon wax al mawlidu saafi saawi, al mawlidu saawi wala saafi fii mawlidil haadi, dégg nga.
Bind na itam Jaamiul Athar fi mawlidil Muxtaar ak al lafdu raiq fi mawlidi xayril xalaayiq. Dégg nga, Mulla Alil Qaari mi ma waxoon nga xam ne 1014 ci la noppalu ci hijriya, moom moo def al mawlidu rawi fil mawlidi nabawi, moom it mool nañ ko téere boobu. Samsuddin Ibnul Jazari itam 660 xam nga ci la noppalu, mooy imaamul qurra, moom jàngkat yëpp mooy seen sëriñ xiraat yi, moo ci bind téere yi. Moom it def na Ibnul Jazari def na mawlid boo xam ne ñu ngi ko tuddee urfu taarif bil mawlid sharif. Ali Zeynul Abidin Samhudi itam def na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al mawaridul haniya fi mawlidi xayril bariya. Mouhamad Cheybani itam ñu gën koo xam ci Ibnu Dubaya, kooku itam def na mawlid boo xam ni moom mi ngi faatu 944, mi ngi moom it def na mawlid Ibnu Dubaya moo xam nañ ko fi ne nii, mool nañ ko. Bu dee Ibnu Hajar Haysami itam am na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee itmaamu ni'ma alal aalam bi mawlidi sayyidi waladi aadam. Xaw moom dafa gis ne ñu bari dañ daa sikkal xeeti mawlid yi, wax ne dañ cay nettali da ca bari yoo xam ne xadis yi wérut, mu def nag mawlid boo xam ne da wax ne moom lépp wér. Def na ko ay yoon yoon sax. Am na beneen mawlid boo xam ne an ni'matul kubra la ko tuddee, donte xadis yi ca ne indiwul asaanid yi, waaye loolu yi nga sëñ yi sëñ wax ci jës bu yu ci bari nettali na ko foofee ci ay xadis, askan ko ci asaar yu ay asaar daal, asaar yoo xam ne askan na ko ci yenn ci saxaaba yi. Alxatibu Sharbini itam moom it faatu 1014, moom it def na mawlid boo xam ne mi ngi ko tuddee al mawlidu rawi fil mawlidi nabawi. Jaafar al Barzanji, Jaafar ibnu Hasan al Barzanji itam moom mawlidam bi moo gën a siiw xëy na àdduna sépp moom lañuy jàng, sëñ bi moom la jàng ca njaareem, moo ko moom la tuddee aqdul jawhar fi mawlidi nabi al azhar. Abul Barakaat Ahmad Dardir itam, Ahmad Dardir, Cheikh Ahmad Dardir itam 1201 la noppalu, def na mawlid boo xam ne fi ne mool nañ ko ca Égypte. Abdul Hadi itam al Misri al ay Bari moom it am na mawlud boo xam ne wax na ne maxtuut la. Yusuf Nabahaani moom def na mawlid boo xam ne moom la tuddee Jawaahiru Nadmi al Badia fi mawlidi Shafii, Yusuf ibn Ismail Nabahaani ah daana jokkoo sëriñ bi, qaadi bu jàmbaar boobee. Am na mawlid bu ñëw al mawlidul Usmaani, Mouhamad Ousmane al Marghani moo ko defoon, moom it bu siiw la, tariqa Saazali yaakaar naa bari na ñoo xam ne dañ ko ci jàng. Mën naa laa limal nag lu jege 100 moom bu fekkee am nga jot, maanaam ci ay ñoo xam ne moom dañoo yëmut ci mawlid, nga xam ne dañuy bind ci maanaam dëgëral gàmmu ak wax ay tegtalam. Loolu moom dama xamul am nga jot gém déet, waaye
ñu lim ci tuuti.
Ñu lim ci waaw. Loolu ma nga tàmbalee ci Ibnu Daxiyata moom waxoon at tanwir fii mawlidil bashiri nadir. Damay bañ a wax, damay bañ a commenter kon. Ak ku mel ne tey kenn ci borom xam-xam maghrib yi, al amir Abul Abbas ak doom ji Abul Qasim, ñoom def na ñaari kii daa def mawlid, kee ñëw way ko, dégg nga. Ak ci misaal alxaafis Ibnu Nasir Din Dimashqi mi ma waxoon, waxoon naa ñett yim def. Ibnu Kasir noonu, Iraqi wax naa ko, dégg nga, Suyuti wax naa ko, Mulla Alil Qaari wax naa ko, moom it Ibnu Hajar Haysami moom it wax naa ko, an ni'matul kubra alal aalam fi mawlidi sayyidi waladi adam, beneen la bokkut ak bi ma njëkkoon wax. Ak ku mel ne Abdurrauf al Manawi def na mawlidul Manawi, moom fi ne nii ñu ngi koy am na réew yoo xam ne ak ca Égypte misaal ay bërëb ci borom xam-xam yi ñoo xam ne moom la ñuy jàng mawlidul Manawi. Muhammad Ellis al Maliki moo def al qawlul munji ala mawlidil Barzanji, nga xam ne da ko sarxu. Xatibu Sharbini itam waxoon na al mawlid rawi fi al mawlid nabawi. Imaamul Baajoori itam moo def tuxfatul bashar ala mawlidi Ibni Hajar, dégg nga xam da ko xaasi ak beneen xaasiya boo xam ne da ko def ci mawlidu Ahmad Dardir bi itam. Al Kattaani itam, al xaafid al Sharif al Kattaani moo def al yumn wal isaad bi mawlidi xayril ibaad, dégg nga. Boo demoon ci mu'jamul matbuaat da nga ko fekk mawlid yu bare bare bare, ku mel ne Cheikh Moustapha ibn Mouhamad Afif Shafii nga xam ne moo def Fathul Latif sarxu nadmil mawlid sharif, dégg nga, sara la ci Barzanji bi ak yeneen ak yeneen. Al Xubayshi, dégg nga, moo def al kawaakibu durriya fi mawlid xayril bariya ak al Barzanji waxoon naa ko, moom siiw na. Ak al Mawaz Ahmad ibnu Abdul Wahid ibnu al Mawaz moo def xujjatul mundirin ala tanattu'il munkirin, wax ca mbirum gàmmu ak kii. Ak lu mel ne mawridu zamaan boo xam ni Ki ko def mooy Ibnu Qadur. Ahmad Sukar ji itam def na Kamaalul Farax wa Surur bi mawlidi madhari nuur. Def na itam Daw u Zalaam fi madxil anam. Ku mel ne Cheikh Abdou Samad Ibnu Tihaami itam, Ibnul Madani, def na Isaafu Raaxibiina bi mawlidi Sayyidil Mursalina. Ak lu mel ne Rabiul Qulub fi mawlidi Nabiyil Mahbub lil Arabi Ibni Abdillahi Tihaami al Wazaani. Ak ku mel ne Muhammad ibn Muhammad al Hajuji itam def na Buluuxul Qasdi wal Maraam bi qiraati mawlidi xayril anam. Dégg nga, Ahmad Sinhaaji itam def na xasida fi al mawlidi nabawi. Al Ahdab Trabulisi itam moo def manzuma boo xam ne da ko def ci fi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamul Marzuqi itam def na Buluuxul Maraam li bayaani alfaadi mawlidi Sayyidil anam fi sharxi mawlidi Ahmad al Buxaari. Imaamu Naxraawi itam, Abdurahmaan ibn Muhammad al Naxraawi, am na xaasiya bu mu def ci mawlidu nabi, kenn ci mawalid yi. Cheikh al Jazairi itam moo def al mawlidul azbul al main fi mawlidi Sayyidil xalqi ajmain. Muhammad Ibnu Amar Ibnu Arabi Ibnu Ali Nawawi itam, Abu Abdul Mu'ti al Jaawi al Faqih, moo def al Ibrizu Daani fi mawlidi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Muhammad Fawzi Ibnu Abdullahi Rumi itam, mufti Adarna, moo def isbaatul muhassinaat fi tilaawati mawlidi Sayyidi Saadaat. Ak ku mel ne téere bi Xusulul Faraj wa Xululul Farax fi mawlidi man unzila alayhi alam nashrah. Loolu ku mel ne Sayid Mahmoud Ibnu Abdul Muhsin al Xuseyni al Qadiri Shafii moo ko def. Ak itam ku mel ne Muhammad ibn Muhammad al Mansouri al Xayaat, ñu gën ko siiwee ci al Xayaat, moo def Iqtinaasu Shawaarid min mawaaridil mawaarid, sarxu mawlid al Haytami la. Ak ku mel ne Yusuf ibn Ismail an Nabhani, an Nadmul Badi fi mawlid Shafia, ak yeneen yu bare bari yu mu def. Jaafar Ibnu Ismail Ibnu Zeyn al Abidin itam moo def al Kawkab al Anwar ala aqdil Jawhar fi mawlid Nabi al Azhar, nga xam ne sarxu la ci, dégg nga, mawlidul Barzanji. Borom Xulaasatul Kalaam itam fi mawlidi al Mustafa alayhi salaatu wasalaam, moom it mawlid bu ñu móol la boo xam ne Ridwaan al Adl moo ko def. Ak Chamhudi itam moo def al Mawaaridul Haniya fi mawlidi xayril bariya. Am na ko def al Anwaar wa Miftaaxu Surur, dégg nga, wal Afkaar fi mawlidi Nabi al Muxtaar, Abul Hasan Ahmad ibn Abdullah al Bakri. Abul Wafa, Cheikh Abul Wafa itam al Hasani moo def Mawlidul Bashir Nadir as Siraajil Munir. Dégg nga, Muhammad al Hasan Ibnu Ahmad al Xadim ca Gànnaar moo def al Azbu Shahi ashahiyul Mawlid fi taadimi shahril mawlid. Dégg nga, ak ku mel ne al Allaama Abdurahman ibn Ahmad as-Sumali moo def Rabiul Ushaq fi dikri mawlidi saaxibil buraq. Dégg nga, ak lu mel ne mawlidu Sharafaan fi mawlidi fi madxi sayidi waladi Adnaan, ak yeneen yeneen. Al Ibrisu Addaani waxoon naa ko fi mawlidi sayidina Muhammadin al Adnaani, ak Bughyatul Awaam fi sharxi mawlidi Sayyidil Anam, ak al Laali Saniya fi masruiyati mawlidi xayril bariya, ab Cheikh Soumali moo ko def, Ousmane, Cheikh Ousmane. Alhadyu taam fi mawaridi al mawlid nabawi wa maatida fihi min al qiyaam, Muhammad Ali ibn Huseyn al Maliki. Ak Muhammad Madi Abul Azaim def na Bashairul Axyaar fi mawlidil Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam. As-Sandubi itam moo taalif taarixul ixtifaal bil mawlid nabawi. Muhammad Zeyn itam, Cheikh Mahmoud Zeyn bokk, moo def al bayaanu nabawi an fadl ixtifaal bi mawlidi nabi. Abdullah Ibnu Cheikh Abou Bakar Ibnu Salim moo taalif Xulaasatul Kalaam fi lixtifaal bi mawlidi xayril anam. Abdurahman Ibnu Abdul Munim moo taalif mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam bu mu def, ak lu mel ne mawlidu umma adwaawun ala xalqi ala xuluqi rasulil insaniya.
Bu Xaalid Muhammad al Qaadi. Muhammad Ousmane Marghini itam waxoon naa ko, mooy al mawlidul Ousmani bi biñ siiwee al mawlidul Ousmani, mooy al mawlidu nabawi bi nga xam ne turam dëgg-dëgg mooy al asraaru nabawiya ar rabbaniya bokk. Ak ku mel ne borom madharul kamalaat fii mawlidi sayyidil kainaat, ak lu mel ne as-saanixaatul ahmadiya wa nafathaat rawiya fii mawlidi xayril bariya, ak at takrimu saadiq bil ittibaail kaamil mawlidul azabi fii nazmi mawlidi xayril bariya, ak yéen damay bañ mu gën a gudd. Waaw, maanaam kenn xamul daal nu mu toll, bari na daal. Moom nañ ci lim lu ëpp 100 daanaka, loo xam ni maanaam yëpp ay borom xam-xam ñoo ko taarif ci gàmm ak lu aj ci gàmm.
Waaw, naa ne moom tabarkàlla ci yaakaar naa borom xam-xam yu bëri yi nga xam ne wax nañ ci mawlid ak taalif yi ñu ci taalif ak am solo gu mu am solo, moom ni ñoom dañ koo jëf. Kon loolu yaakaar naa doy na sëkk dalil, rawatina sax ki nga xam ne tudd na ko ci biir mooy sëriñ bi, maanaam bu ko kenn waxatoo ne Sëriñ Tuubaa rek wax ko moom, yaakaar naa doy na sëkk muy dalil. Kon xam naa sëriñ bi damay dikk ci laaj bu kii bi rek, bu mujj bi rek, nga xam ne xëy na ak laaj bi lay doon. Kon borom xam-xam yi ngi fi lim yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ci bind ay téere yëpp, da ko dalee ci yonante bi ba ci saxaaba yi ak ñi nga xam ne daanaka ëpp nañ lu mat ëpp nañ 100 nit ñoo xam ne ñu ci wax ci. Yaakaar naa xanaa ñooñu ñëpp nag du leen boole yóbbu leen safara.
Waaw, ñooñu bu ñu demee safara moom xam naa ne kon moom
xam naa safara su neex lay doon. Kon xam naa ni xëy na ñooñu ñëpp du leen boole yóbbu leen safara. Ak it ñi nga xam ne dañuy faral di wax comme day mel ni diggante safara moom ak gàmmu day am ñoo xam day mel ni xawma jëfut laa koy tuddee am déet. Waaye daal bu màggali jàllee ak jub si gàmm gi tool day bari lool. Am ñoo xam ne sax dem nañ ba wax ni màggal gi def ñu ko def patrimoine national sax, muy lu réew mi yëpp bokk, maanaam naqari na leen ba ñu ciy wax wax joo xam ne daal yaakaaru woon ne sax maanaam waxuma la diine waaye ak mbañeel ak contre maanaam dina toll foofu. Xam naa looy labiré mbokk yooyu rek incha allah ñu jeexale ko.
Waaw, Baye Galas, ñooñu de sëñ moom yàlla na yàlla gindi rek, leen di ñaanal yàlla gindi leen te defal leen xool bu feex. Xam nga màggal moom sëñ bi cant la. Sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga ñëw sant li ma yàlla. Sénégal nag mbooloo mi li ci ëpp moo xam ay murit lañ wala ñu dul murit, yàlla defal na leen ñu bëgg sëriñ bi, ñëw di ko fekk si fii di sant le di ko sant la yàlla. Loolu nag sëñ bi koo xam ne bëggu ci wala mu ci wax ay wax kooka maanaam day sa war a xool ku muy liggéeyal. Xam nga sant kenn ko contrôle ci alxuraan, kenn ko contrôle mooy iblis. Mbirum sant kenn ko contrôle mooy iblis. Moo waxoon suñu borom ne ko la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wala tajidu aktharahum shakirina. Dinaa fexe ba ñi ëpp duñ sant, dinaa toog ci digg yoon wi, ku ma kenn du ma fi romb, ñëpp dinaa leen yàqal, dinaa fexe ba duñ doon ay santkat. Wa qalilu min ibadiya shakur, loolu suñu borom wax. Loolu nag koo xam ne yaa ngi contre loolu yi noonu yi, maanaam iblis ngay dimbali képp.
Ci lu wér.
Te xam nga gaa ñooñu bul fàtte ne fañ cosaanoo yonent bi la wax ne foofa hunaaka yatluu qarnu sheytaan, loolu mi ngi ci Buxaari, foofee la qarnu sheytaan di feeñee, mooy naj de. Waaw, loolu nag gaa ñi nanguwuñ ko, loolu ñu ko ci wax, waaye loolu mooy li wér. Dafa am soo loolu sax xam na day gën a gudd, waaye ñooñu daal li ma ci wax rek mooy ñoom yal na yàlla gindi daal. Bu loolu lépp weesoo nag, bisu Magal Tuubaa gi nga xam dañ ko boole ci ndonal réew mi, loolu lu am solo la. Noo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo doon lijjanti loolu, mooy ñiy wax trois, yaakaar naa ab daayira dañ wala yaay moom jéego yu am solo. Waaw, sëñ Abdou Aziz ak sëñ Chérif, yaakaar moo xamut ñu ci bokk dëgg rek, waaye jàmbaar lañ ci wet googu. Waaye man nag jamaa jàpp ne loolu fi ne doyut, maanaam màggal gi maanaam def ko ci ndonal li baax na, waaye borom màggal gi ñu def ko ci ndonal réew mi, loolu moo jot.
Ci lu wér.
Moo tax lii moom jéego la, waaye jàpp naa nag maan des na daal. Dañ fexe bu borom màggal gi ñu boole ko ci ndonal réew mi, ndax da cee bokk.
Ci lu wér.
Da cee bokk. Maanaam sëriñ bi fi mu ne nii ci réew mi bari na ay xeeti cité ki yëf yoo xam ne lu bon lu ñaaw la ñuy wax ci moom ak njabootam, di yàq daram, di répété la Paul Marty ñoom doon wax.
Ci lu wér.
Loolu nag daaw waxtaan nañ ko fi, maanaam réew mi waruñoo seetaan loolu, rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Loolu maanaam am na ay jëmm yoo xam ne fi ne réew moo dem am na jëmm yoo xam ni dañ leen a boole ci noonu réew ma, nga xam ne réew ma dañ leen def seen yëfi bopp. Nga xam ne ku ca wax lu ñaaw day mel ne réew mépp nga ko wax. Sëñ Tuubaa ku ko wax lu ñaaw Sénégal gépp nga ko wax. Waaw, da sa maam ju baax ji daa wax ne maay Sénégal, man Sëñ Tuubaa mooy jëmmi Sénégal. Sénégal la jëmmal, moom la taxawal liggéey boo xam ne adduna sépp it gis nañ ko ci mbind ak ci wax ak ci xam-xam ak liggéeyal doomu aadama yi, nekk xéewalu jaam ñi. Loolu gis nga baabul Cheikh Sidiya ci gànnaar daa wax ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadil xalaayiq, mbindeef yëpp xéewal la ci ñoom moom sëriñ bi. Loolu nag nu am ku mel noonu nekk fii ci réew mi, bàyyi sëñ bi lu neex waaye wax ko ci lu ñaaw lu bon lu ne, am ay sites yoo xam ne sax ay daanaka fii ci YouTube bi, te am na ci gaa yi ci nguur gi ñoo xam ne liggéeyuñ dara sëñ bi, wala boog noonu gisaguñ lu bari lu am solo, te ku leen tudd maanaam bu subaa njàpp la, lu waaye dugal ci internet bi bu subaa ñu génne ko ñoom, balaa mat ñetti waxtu ñu génne ko. Loolu na Sëñ Tuubaa ci gën a yey. Moo tax kooku dugal ko ci ndonol réew mi. Comme boo demoon fu mel ne tey yenn réew yu bari, dama jëru may tudd ay tur, waaye réew yu bari bari am na jëmm yoo xam ne ñu leen boole ci ndono réew ma. Loolu moom waa Turaas yaakaar naa war nañ cee dox ngir jëm ci loolu. Maanaam Sëñ Tuubaa daal kenn waru ko tudd ci réew mi di wax lu ñaaw. Maanaam loolu fayuñu ko borom daal, fayuñu ko borom, fayuñu ko itam li ñuy wax maanaam santuñu Yàlla ci moom itam. Waaw, te am na réew yoo xam ne bu ñu amoon Sëñ Tuubaa sëñ bi dañ ko jàpp-jàppin woo xam ne maanaam ñëpp gis lay doon. Kon loolu ab jéego la, waaye jéego bi gën a rëy nag, ndax nun réew mi maanaam tubaab yi dañu fee bàyyee ndono loo xam ne loolu dañ ko fa war a jeexal, mooy xeex Sëñ Tuubaa. Loolu tubaab yi dañ doon xeex sëriñ bi, xeex ko itam ci wàllu doxalinu réew mi. Loolu ñëpp xam nañ ko, loolu du lu ñuy nëbbu, du lu kii. Am na ay mbir yoo xam ne xëy na jamono yi, waaye dem dox nañ lu yàgg am murit sax daanaka yu bari boolewuñ leen ci. Loolu nag daa war a jeex moom, ndax tubaab yi war nañ fee jóge, xam nga jóge nañ fi bu yàgg, war nañ fee jóge.
Waaye jeexit ji moo ci des.
Waaw, jeexit bi nag dafa war a jeex dakk. Te noog tijaan yi am suñ mbokki tijaan yeeg suñ mbokki xaadir yi amuñu ñoom jafe-jafe, ñoom benn lañ. Ay doom yi ne ko sëñ Abdoulaye daa waxee, kii dafa xees, kii dafa xéeréer, kii te ñoo bokk jenn ndey, maanaam ñoo bokk lépp, lu amuñu jafe-jafe. Màggal Tuubaa gis nga ñoom ñëpp dañ fi daje si zawaaya yëpp, dégg nga, ak tariqa yëpp, kilifa yëpp, ñuy waxante lu baax di jokkalante ay teraanga. Loolu noonu amuñu jafe-jafe ak ñoom.
Ñenn rek ñu teew kay, ñenn rek.
Waaw, ñooñu sax xëy na ña ci am xel ñi ngi ñëw, ndax am na ci ñoo xam ne danañ indi ay seen participation bokk ci màggal gi def ay, am na ci maa ñi am xel ci ñoom. Waaye ñooñu sax buñ ñëwut sax ñu ba leen neexee toog, waaye maanaam waruñoo may daal nit kuy nit xale boo xam ne sëñ bi jàngut, xamul dara sëñ bi, yor téléphone am di wax lu bon ci Sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi maanaam dafa war a jeex ci réew mi.
Ñu ko ci bàyyi.
Te itam am na loo xam ne buñ ko seetaanee mën na yóbbu ci guerre civile. Xam boo gisee ay Mali ak ay Libye ak yooyu la fa xew yu demee noonu rek moo ko taal. Moo tax kon maanaam loolu laa ci wax Baye Garas, mooy ndono réew mi dugal nañ ci màggal, waaye nag borom réew borom màggal gi dañ ko war a dugal ci ndono réew mi, di ko sàmm ni ñuy sàmmee mboole mi ñuy sàmm ci réew mi. Loolu nag nguur yi fi ne buñ ko defee baax na, buñ ko deful nag murid yi ñoom it war nañoo lijjanti ba dugg ci mbir mi mën a lijjanti loolu, ndax loolu dafa jot moom, xam nga loolu dafa neexut. Xaw ma maa ngi xababal, waaye léegi nag gaa yi nga xam ne ñoo toog foofu di wax di saboté ñoom moom Yàlla gind rek. Xam nga am na kooku li ngay junj nii, xëy na waa ji ma déglu moom di teqale tariqa ak lislaam. Xam nga kooku moom jàngut, kooku moom yow mooy wane ne yow da ngaa réer sëñ bi, maanaam tariqa mënu ko teqale ak lislaam, maanaam loolu du xam-xam daal. Waxi ku am jafe-jafe la. Yal na Yàlla gindi leen ñoom ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke Jërëjëf Mbacke ci waxtaan wu am solo woowu ñu indil tey ci gàmmu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci mbirum sëriñ bi, rawatina ci njëlbeen gi ci li ñu jàngal ci biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. Kon xam naa ni mbokk yi ko doon déglu yëpp, ku ko ci déglu rek di nga ci amaat beneen yeneen gis-gis, rawatina ñi nga xam ne am na ñu leen réeral bañ xaw a dugal sikk sàkk ak ci seen xel ak ci seen mbiru diine ak yu ni mel. Ndax jàpp naa ni moom mbokk yooyu yi ñuy débat ak ñun bëri nañ, bëri na lool, waaye jàpp naa ni ñaari point yi moom war nañ ko teg ci suuf, mooy jëmmi biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw ak gàmm. Rawatina sax gàmm moom léegi moom daanaka àdduna bi ñëpp ay gàmm léegi, ba ci seen dëkk yi boppee sax daanaka Daanaka ña ngay gàmm. Kon loolu jàpp naa ne moom luñ war a weesu la sax moom di ko wax ak xeet yu mel nii. Waaye xëy na yii du ñu mën a ñàkk, ndax ndegam nii réeral la dañoo bëri te seytaane day dugg ci xol yi di am yu mu fay tàbbal ak yu demee ci sikk sàkk. Kon leeral yu mel nii moom daanaka moo tax mu am solo. Kon sëñ bi ñu ngi leen di siyaar bu baax, di sant bu baax ci toog ak yéen ci waxtaan di liggéeyal diina ji it. Loolu àdduna bi yëpp gis nañ ko. Kon dañ leen ci ñaanal rek moom ni ngërëmal sëñ bi. Nga xam ne loolu la ngeen ci bëgg. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sàkku ci murid yëpp rek ak jullit ñi yëpp. Ñaanal bu baax suñu borom gën laa sàmm, gën laa dolli tawfeex, gën laa dolli wér, ba li nga ci bëgg lépp nga am ko ci barkeb sëriñ bi. Kon ñu ngi leen jox daje ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam.